Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Papa ak doom lu mu ko jur jur faa ñu wuutee.
Waxul lool de.
Mbooloo mu ñëw fii ak muy dem bokkuñ. Lii la Baye wax. Yow yaa ne, yow borom mbaxana bi, yow yaa ne Baye Niass nee na
ak muy dem bokk. Baye waxul lool de, yaa ngi
papa ak yaay ñoo nuroo. Alpha ne ñoom ñu ay yàlla leen. Baye waxul fii ne papa ak yaay ay yàlla leen.
Déglu.
Lu mu wax mooy papa ak yaay.
Alxaaji Ndaw, Alxaaji Ndaw, déglu.
Waaw, ok, léegi bàyyi loolu.
Bu ñu ëpp lamiñ quoi.
Léegi bàyyil bàyyi.
Baye dafa ne doom baay ji yàlla dafay wàcc si baay ji ak doom ji. Loolu rek kufru la. Ok, loolu mu wax rek kufru la. Baye moo wax loolu, man waxuma ko. Soo ma nee ñëw nga layal Baye lu mu wax, nga layal ko. Fekkee da ngay daggasante, ñu wàccee la, keneen ñëw. Dañoo soxla ngay indi ñu ay preuve yu leer nañ ñi. Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Ma ñëw. Xam nga, pour ma indi ay preuve leer, il faut d'abord wax ji leer.
Gis yàlla bi, sa waay, xaaral, xam nga la mooy question Déglu ma, déglu ma, non, déglu ma, déglu ma.
Bàyyi ma, non, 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 Alpha.
Question bi mooy ñasee ñu gëm ñu gis yàlla, bàyyi saxal bu mu saxal.
Salaamaaleykum.
Ak saxal bu mu saxal ni lépp yàlla. Lii lañ bëgg boo su ñëwee, bu fekkee mën nga.
Man gëm naa gis yàlla, gëm naa ni yàlla dañ koy gis, mais dafa am lu Alpha wax. Il faut d'abord loolu leer balaa ñu si beneen thème bi, parce que dafa wax, dafa teg waxu Baye Niass jigéen bële ne l'islam mooy weddi, pas ñu weddi wax yi.
Waaw, lislaam kay weddi na.
Te man Damaa gëm maa man yow Alpha ni ma la joxee respect, jox aussi keneen respect aussi, lu ko raw laa joxee Baye respect. Lépp lu mu wax dama koy déglu arfan bi arfin. Kon suñ soppee waxu kilifa rek, dañuy changer thème bi. Il faut wax ji leer. Moo tax ma bëgg mu tegaat audio bi. Audio bi dama kaa déglu ba kóolu ko bàyyi lu mu wax.
Sa waay, xaaral, sa waay, bu ñu guddal, dañoo am thème. Wuy ma.
Non, non, guddaluñ.
Dañoo bari.
Yéen a teg audio.
Non, ñu bëgg a dugg, xaaral, xaaral, xaaral. Ñu bëgg a dugg dañoo bari. Bëgguma la wàccee quoi, par respect. Ñu bëgg a dugg dañoo bari. Nee nga yow da ngaa gëm ni da ngay gis yàlla, da ngaa gëm ni lépp yàlla la. Indil ñu preuve yi war yow lépp yàlla la ak dañuy gis yàlla. Loolu laa soxla.
Ma ñëw.
Waaw.
Damaa bëggoon leer leer, mais ku mën a ñëw gis yàlla, alhamdulilah, ñun foo ñëwee rek amul problème, parce que dañ bokk ci taalibe Baay. Baay waxoon na elmi maahi, suñu xam-xam mu ngi ànd ak ñun. Gis yàlla ci l'islam la bokk. Gis yàlla ci charia yonent yàlla Muhammad la bokk.
Ah, Yunus, fayal sa micro, kii day écho sa micro.
Su fekkee ni yàlla moo bind lépp, ëpp ñëpp, bët yi lu tax gisuñ ko mooy yiiru buñ yiiru ci yàlla, parce que tey Alpha fekkee gisuma la, dafa am lu ma la yiir yow, dafa am lu may baare ba du ma gis Alpha. Léegi nag yàlla moom moo wax ci alquran ne moom yàlla moo gën a màgg lépp. Yàlla moo wax tamit ne moo ëpp lépp. Lu ëpp lépp, gën a yaatu lépp, lu ko teree nit ñi gis ko mooy nit ñi ñoo am problème. Léegi nag gis yàlla boobu noonu nag moo indi tarbiya, te amul benn aaya alquran wala benn hadis bi weddi gis yàlla.
Si am na.
Wala hadis buy weddi gis yàlla, hadis bu gaa yi créé la.
Am na aaya bu koy weddi.
Bisimilah si aaya bi.
Yàlla nee na laa tudrikuhul absaar. Bët mënu koo gis.
Alpha, yow ni nga jàngee, Alpha, yow ni nga jàngee, yow ngay firi laa tudrikul absaar ne bët du ko gis.
Sa waay, da maa laaj.
Baatu non, baa ñëw.
Waa Xaaral, dafa Non, booba léegi yaa ngi wax, dafa nànk.
danga maa laaj.
Danga ma ne amul benn aaya ak benn xadis buy weddi gis ne dañuy gis yàlla. Aaya laa la indi, indeeguma xadis, déglu rek. Aaya dafa ne laa tudrikuhul absar, bët munu ko teg, munu ko gis.
Yàlla waxut bët du ko gis, daf ne laa tudrikuhul absaar, bët du ko jot. Baatu idraaku mooy peeg ak gis bokkuñ. Alpha, man maa ngi lay gis nii, mais mënuma laa peeg parce que xam nañ sa biir bi.
Bët du ko jot. Bët du ko jot mooy lan? Bët du ko jot mooy lan? Bët du ko jot mooy lan?
Bët du ko Mooy bët du ko peeg.
Jot mooy lan?
Maanaam Alpha, maa ngi lay xool nii, yow maa ngi lay gis. Mais peeg ma la.
Lan mooy Bët, lan mooy bët du ko peeg? Lan mooy bët du ko
Peeg mooy lan? Mooy yow, xoolal Alpha, maa ngi lay gis nii. Mais lu nekk sa biir yaram gisuma ko. Sa biir mbuum mi sax gisuma ko, mais maa ngi lay gis.
Ah, comme Yàlla comme Yàlla da ngeen koy gis, ok, man loolu laa soxla.
Lii mooy peeg.
Comme Yàlla yow da nga koy gis nii.
Waaw, da nga koy gis.
Mais doo gis biiram, mais da nga koy gis nii.
Da nga koy, maanaam Yàlla da nga koy gis, mais doo ko peeg.
Waaw, comme yow kay weddi nga sa bopp léegi, parce que aaya bi dafa def bët mënu ko peeg. Yow peegoo Comme peegoo.
Waaw, mais waxut bët du ko gis. Waxut bët du ko gis, dam ne bët du ko peeg.
Waaw, ok, ba ci sa peeg boobu, xam nga sa firi laa jël ba tey sa firi laa jël. Man bàyyi naa ay gis. Yow di ko firee laa jël, mooy bët du ko peeg. Sa firin baaxul, mais nañu des ci sa firin yow.
Dëgg la.
Nga ne bët du ko peeg, man laaj la luy peeg. Nga ne ma peeg mooy comme nga jàkkaarloog Alpha nii di ko xool waaye gisoo ko.
Déedéet, waxuma loolu, waxuma loolu, waxuma loolu, waxuma loolu, ah Alpha. Waxuma lu ma wax.
Lan nga wax?
Dama ne
Ah.
peeg mooy may xool Alpha du ko gis nii waaye gisuma lu nekk si biiram, mooy baatinam. Alpha, tey gisuma say boutique yow, gisuma say rein, gisuma sa kër.
Waa xaaral. Waa xaaral.
Lépp gisuma ko.
Waa xaaral, bàyyi butu bi. Comme yow Yàlla, yow ci aaya bi da nga ne Yàlla da nga koy gis mais gisoo lu ci biiram. Ok, mais da ngay gis Yàlla nii comme ni nga ma gisee, n'est-ce pas?
Waaw.
Nga ne wala mooy weddi loolu. May ni la aaya laa tudrikuhul absaar, bët du ko gis. Nga ne ma firiwul gis mooy waaye peeg.
Waaw.
Ma ne la luy peeg mooy comme nga jàkkaarloo Yàlla, da nga koy peeg di ko gis waaye gisoo lu ci biiram. Comme kay aaya bi weddi na gis Yàlla.
Déedéet Alpha, yow gis nga Dakar instant bi, mais peego Dakar, yow gis nga Dakar. Man ñëw naa Pikine, gis naa Dakar. Mais lépp Dakar gisuma ko. Mais tey suñu ne ma gis nga Dakar, gis naa Dakar, ñëw naa Pikine.
Comme yow comme yow Li nga firi, comme yow sa gis Yàlla mooy di nga gis lenn ci Yàlla mais doo ko peeg, doo gis léppam.
Continuer aaya bi.
Non, xaaral rek.
Da ngay ma ñëw. Li nga wax ni lu ngay tontu mu ngi si kanam.
Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma léegi nañ ñëw ci foofu balaa ñuy àggale. Léegi yow li may laaj mooy, yow da nga jàpp ni comme Yàlla léppam la ñu munul, maanaam dinañ gis lennam mais munuñu gis léppam, noonu nga firee peeg bi yow.
Waxuma gis de peeg léppam. Yàlla mënuñu peeg léppam. Waaye Yàlla dañ koy gis. Xam nga yow yaa firee laa tudrikul absaar. Ne mooy Yàlla kenn doo gis. Man la déedéet. Loolu li muy firi mooy Yàlla kenn du ko peeg. Waaye moom Yàlla hoo yudrikul absaar, moom mooy peeg bëdi.
Ok, léegi ma laaj lan mooy peeg.
Jàmm bi ma ñëw, jàmm bi.
Waa xaaral.
Demal.
Sëñ bi demagum. Dafa am foo xam ne dafa leeragul. Dafa laaj lan mooy peeg. Peeg nga dem ba nga joxe exemple. Mooy ngay gis ni Alpha, yow yaa wax loolu, n'est-ce pas?
Waaw.
Yaa ne ngay gis ni Alpha. Gis bi am na, n'est-ce pas?
Waaw, am na.
Gis bi am na wala amul? Comme jeex na. Comme aay bi nag nee na yow li nga firee gis, aay bi nee na loolu mënoo ko yow.
Déedéet, déedéet, yow li nga firee gis la aay bi bañ. Yow yaa firee tudriku gis. Ma ne la tudriku mooy peeg.
Man maa la laaj sa firin sa waay, man maa la laaj sa firin.
Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Sa waay, dafa nànk, man maa la laaj.
Communication, Alpha, communication, il faut s'écouter aussi.
Noo xaaral, xaaral, bul dem, parce que yéen xam naa leen, da ngeen di kii rëcc fee dem fële.
Non, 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 ay xool Alpha bu suba.
El Hadj Ndaw, El Hadj Ndaw.
Thème par thème.
El Hadj Ndaw, 789 personnes ñoo ñu suivre.
Waay.
El Hadj Ndaw, man damaa bàyyi sama firin fekk si la ci sa firin yow.
Mais Alpha, 782 personnes yoo xam ne déglu njëriñ, njëriñ.
Xaaral, xaaral rek.
Dañuy déglu pour njëriñ, dégluñu pour yow nga wax.
Non, du man kese de. Non, damaa bëgg lii leer d'abord. Damaa bëgg
Non, day leer, mais xam nga yéen da ngeen di jël nit wax lii ngeen tourné ko feneen.
Non, tourné wu ma ko.
Comme ni ngeen defee waxu Baye Niass bi léegi.
Tourné wu ma ko de, El Hadj Ndaw. Man waxuma ko Baye Niass lii la wax, waxul lee.
Waaw.
Dama ne la sa preuve ci Yàlla dañ koy gis.
Waaw.
Nga ne ma yow indil ma preuve ci alxuraan bi wane ne Yàlla kenn du ko gis.
Très bien.
Ma indil la laa tudrikul absaar, bët mënu ko gis.
Nga firee ko firi bu baaxul. Mais Yàlla kenn du ko gis.
Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Nga ne ma firiwul loolu de.
Très bien.
Li muy firi mooy bët du ko peeg.
Très bien.
Ma ne la luy peeg, nga ne peeg mooy ma jàkkaarloo di la xool.
Ma jox la misaal, ma jox la misaalu peeg.
Nga ne waa, déglu ma.
Misaal.
Déglu ma, nga ne mooy jàkkaarloo yow di la xool.
Ma jox la misaal, waaw, misaal boobu.
Léegi lan mooy différence loolu ak gis?
Ma jox la misaal bi. Wax naa la léegi, ma ne la Alpha, suñ ne la yow ndax gis nga Dakar? Dañ naan waaw, gis naa Dakar, fa dem naa Dakar. Waaw wala déet?
Mais gis naa Dakar, ah.
Gis nga Dakar?
Gis naa Dakar.
Waaw.
Si, gis naa ko, gis naa ko kay.
Mais est-ce que gis nga ruqu Dakar yëpp? Gis nga kër Dakar? Est-ce que gis nga sama kër bu nekk biir Cambérène 2? Yow gis nga kër gi?
Waaw, moo tax ma ne la comme yow ci sa firin bi, yow ni nga raisonné mooy comme Yàlla lenn ngay gis si moom mais mënoo gis léppam. Yow loolu nga jàpp.
Waaw, xam nga dañuy jàngale ne lenn li mooy lépp lu lépp lu si mooy lenn li. Gis nga Yàlla soo yeggee si moom, Amul lenn lépp.
Non, nañu des ci raisonnement gis Dakar bi d'abord, nañu des ci misaal.
Ko yow ma.
De, xaaral, xaaral, ñu des ci misaalu gis Dakar. Nañu des ci misaalu gis Dakar. Nga ne Da ngaa joxe misaal nga ne Alpha, mën nga dem Dakar, gis Dakar, waaye peegoo lépp, ok?
Def amul problème. Waaw.
Loolu nga wax.
Dëgg la.
Ma ne ko misaal bi nga joxe mooy comme yow gis Yàlla bi mooy mën nga gis lenn ci Yàlla, mais gisoo lépp, peegoo lépp, n'est-ce pas?
Xam nga yow laajte woon ndax dañuy gis lépp Yàlla. Yow da ngaa laajte ndax dañuy gis Yàlla wala déet.
Non, yow yaa
Si les questions sont précises, les réponses aussi en seront de même. Attendez, da ngaa laajte ne El Hadj, yéen ñeseen yi da ngeen di gis Yàlla. Man na la dañuy gis Yàlla, nga indi preuve. Aaya boo xam ne sax yëggut, parce que aaya bi su yëggul gën a leer. Mais da ngaa dagg aaya bi.
Wa huwa yudrikul absar.
Yàlla mooy jot bët yi, te moom Yàlla huwa latiful xabiir.
Huwa latiful
Kon Yàlla, yow Alpha, yow jaam nga, amoo kattan, amoo pexe. Yàlla moo am kattan, am pexe. Kon moom mooy jot bët yi, waaye bët yi mënut a jot Yàlla.
Ok.
Loolu
léegi kaay taxawal, léegi taxawal foofu.
Aaya bi waxu si gis, waxu sax gis.
Non, xaaral, El Hadj, El Hadj, El Hadj, bul jaxase waat. El Hadj, taxawal.
Waaw, laaj ko cheikh bi, laaj ko moom Firéem bi kan moo ko Firé?
El Hadj. Non. Non, meema, non, meema, meema. El Hadj, yow da ma laaj ana aaya bi wala ne kenn du gis Yàlla. Ñu ngi la laa tudrikul absar. Boo demee ci téere tafsir yëpp noonu lañ ko firee. Ibnu Kathir, Qurtubi, Baghawi, Ibnu Abbas, Jaabir, nii lañ ko firee. Taabir noonu lañ ko firee, mooy Yàlla kenn du ko gis ci àdduna. Nga ne ma firiwul lool de, lu muy firi mooy peeg. Ma ne la luy peeg? Nga ne peeg mooy ngay xool nit. Waa ki ngay xool, gis nga ko wala gisoo ko? Nga jox ma exemple. Nga joxe exemple ci Dakar, mooy Dakar mën nga gis Dakar waaye peegoo Dakar yëpp. Comme yow ci sa misaal mooy mën nga gis Yàlla, lenn ci Yàlla, mais doo gis lépp. Ma ne la ndax yow comme ci sa misaal bi da nga bëgg a wax comme lenn ci Yàlla da nga koy gis, parce que yaa joxe sa misaal de. Man ba tey joxe ma misaal. Yaa joxe sa misaal, yaa joxe sa firi. Ba tey man indiwuma dara ci sa raisonnement rek, man ci loolu laa lay toppee. Comme yow li nga wax moom mooy gis ak peeg wuutewul, parce que yaa joxe exemple ne mel ni Alpha ma lay xool.
Sëñ bi.
N'est-ce pas? Que yow defoo différence entre gis ak xool, defoo différence bi entre gis ak peeg. Ma indi la beneen xadis bi wane doo gis Yàlla. Xadis Muslim, yonent bi salaa sallam nee na, xadisu Aïcha: laa tarawna rabbakum xatta tamuutu. Doo leen gis seen borom lu dul da ngeen a faatu. Xadis bu yaa Aïcha moo ko nettali, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Si xadis Dajjal sax dafay da lay
Léegi looy wax ci loolu léegi?
Ma ñëw. Hadis bi nga wax day gën a dëgër suñ gis Yàlla subhanahu wa taala. Parce que Aïssa daf ne du ngeen gis Yàlla ataata mutu lu mooy ngeen dee.
Xadis bi moom. Waaw, ñun wuute waaw wuute wuñu gis Yàlla alaxira.
Yonent Yàlla Muhammad nee na képp Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Non, wuute.
Yonent Yàlla Muhammad nee na.
Non, bu jaxase, non, xaaral ba nga.
Dama laa déglu, dama laa déglu, Alpha aussi.
Non, daa war a leer. Non, El Hadj, na leer d'abord. Man wuute wu ma gis Yàlla alaxira. Alaxira julli ñi dañuy gis Yàlla. Wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naazira. Du foofu mooy wuute bi de. Gis Yàlla ci àdduna la ñuy débat. Ok, mais bii laa wedd, gis Yàlla ci àdduna loolu laa.
Alpha, man gis Yàlla aduna laay wax, mais soo ma déglu doo xam ne mooy wax. Man gis Yàlla àllaaxira, loolu pour ñëpp la. Lillazina ahsanu al husna wa ziyaada, loolu leer na. Alam bii laay wax mooy aduna dañuy gis Yàlla. Aysa nee na du ngeen gis Yàlla mooy ngeen dee. Léegi lan mooy dee? Yonent Yàlla Muhammad nee na, yonent Yàlla Muhammad nee na, ku bëgg a gis nit ku dee di dox si binnaa foon na xool Abubakar Siddiq. Kon ndeke Abubakar ku dee la ba pare di dox si biir mbindaa foon yi. Kon yow lu nga jàppee dee, est-ce que dee la?
Ku xadis fan la nekk? Xadis bi fan la nekk? Xadis bi fan la Non, xadis bi fu
Bàyyi ma ñëw ba pare, bàyyi ma ñëw ba si hadis bi. Alquran nee na bul njortu ne ñi nga xam ne dañoo dee si yoonu Yàlla dañ dee, waaye ñi ngi dund fa Yàlla.
Ñu ngi dund fa.
Kon ndeke am na Am na.
Ñu ngi dund fa, ñu ngi dund fa. Ñu ngi dund fa.
Ñi ngi dund fa Yàlla.
Fa Yàlla ci fan?
Fan la?
Fa Yàlla ci fan?
Te Yàlla mooy adduna bi, mooy àllaaxira, mooy Yàlla mu ngi Huwa maakum, huwa maakum ayna ma kuntum la Yàlla wax, fu ngeen nekk maa ngi fa.
Déedéet, ci bàmmeel, ci barsax. Ok, waa taxawal foofu, taxawal foofu.
Kon kay inda rabbihim.
Waa taxawal foofu, waa taxawal foofu. Fi ngeen nekk maa nga fa. Fi ngeen nekk maa nga fa.
Waaw.
Day changé topic rek.
Fi ngeen nekk maa nga fa. Naka la fa nekkee? Jëmmam wala ci gis-gisam ak xam-xamam ak dégg-déggam, wala dafa nekk
Xam-xam ak gis-gis ak jëmm duñ takkalikoo. Yàlla mu ngi fépp si jëmmam, si xam-xamam, si gis-gisam.
Ok, léegi gëm nga ni Yàlla day nekk ci kaw asamaanu juróom-ñaar di la gis yow bi di ma gis, Di gis ka nekk France ak Europe. Gëm nga loolu?
Kan moo la wax Yàlla mu ngi si kaw asamaan juróom-ñaar?
Waa, déglu ma, déglu ma, dama la laaj question, tontu sama question. Gëm nga ni Yàlla Waa, gëm nga ni Yàlla mën na nekk kaw asamaan?
Ñëw loo laajte?
Waxuma la ba tey mu nga fa ak nekku fa, loolu débat bi. Gëm nga ni Yàlla mën na nekk kaw asamaan juróom-ñaar, dina gis yow ci ruq bi nga nekk, di gis Yunus ma nekk Angleterre, di gis man ma nekk fii, di gis ka nekk Arabie Saoudite? Gëm nga loolu?
Man gëwma loolu, parce que Yàlla wax mooy fu ngeen nekk maa nga fa. Yàllaa ngi asamaan, mu ngi suuf ak jëm moom bi ànd ak ñun.
Ok, pour Yàlla gis la, yow da nga jàpp ni Yàlla dafa tële gis la lu dul daa wàcc ci kaw suuf.
Loolu yaa ko wax, yow yaa ko wax. Man lu ma gëm mooy Alxuraan wax. Wa fi samaa'i ilaahun. Asamaan si am na Yàlla, waaye aussi suuf si aussi am na Yàlla.
Ok.
Yàlla ne huwa maakum aynama kuntum. Kon bul ko tënk asamaan.
Xaaral, xaaral. Wa fi samaay ilaahun nga wax. Yàlla nee na suuf
Asamaan si.
Asamaan am na Yàlla. Wa fil ardi ilaahun, am na Yàlla. Ilaahun nga wax. Ilaahun ci arab lu muy firi?
Déedéet, iwma.
Non, déglu ma, déglu ma, firil ma ilaahun. Da nga ne Yàlla wa fi samaay ilaahun, wa fil ardi ilaahun.
Ilaahun lan lay firi? Mooy Yàlla, uluhiya.
Ok, loolu.
La preuve.
Ban dictionnaire arabe, ban dictionnaire arabe moo ko wax?
La preuve.
Ban? Xaaral, xaaral, da ngay
La preuve, innama ilaahukumu.
Sëñ bi, déglul. Su ma laajee benn rek may tontu. Yaa indi sa aay ne Yàlla mu ngi fépp. Yàlla moo ne wa fi samaay ilaahun, asamaan si am na Yàlla, wa fil ardi ilaahun, suuf si am na Yàlla. Ilaahun ci arab lu muy firi mooy al maabudu, mooy ku ñuy jaamu. Mooy asamaan si am na ku ñuy jaamu muy Yàlla, suuf si tamit am na ku ñuy jaamu muy Yàlla. Loolu firiwul ni Yàlla mu ngi ci kaw suuf. Ilaah ci arab mooy ku ñuy jaamu. Am na ñu nekk ci suuf di jaamu Yàlla, am ñu nekk kaw asamaan di jaamu Yàlla. Ñu nekk kaw asamaan di jaamu Yàlla mooy malaaka yi. Ñu nekk suuf di jaamu Yàlla.
Léegi kon soo paree nga firi ma innama ilaahukumu ilaahun waahid. Alpha, yow li nga firi.
Bàyyil ma firi, bàyyil ma firi, bàyyil ma firi.
Bàyyi firi yu ma, bàyyi ma ñëw, dama laa déglu.
Déedéet, bàyyil ma firi, bàyyil. Non, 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 dama laaj aaya, bàyyil ma firi. Innama ilaahukum ilaahun waahid mooy ki ngeen di jaamu benn buur la. Ki ngeen di jaamu benn buur la. Waa lii Lii lan moo ciy tegtale Yàlla dañ koy gis?
Ma ñëw. Ma ñëw.
Léegi delluwaatal sama question. Non, xaaral, delluwaatal sama
Déedéet, mais Alpha, Alpha, yow da ngay ubbi ay bunt yu bëri bu dul leer.
Laaj nga ma ñetti laaj, tontu naa la. Delluwaatal sama question. Ndax yow Yàlla dafa tële nekk kaw asamaan di gis ku nekk ci ñun ci benn seconde, muy gisandoo ñun ñëpp ñuy gisandoo? Yàlla dafa tële loolu?
Ndax Yàlla dafa tële ànd ak ku nekk si ñun ak jëmmam si lansa bu nekk, zaman bu nekk?
Tëlewu ko, mais dafa ne du ko def.
Kon kay jeex na.
Mais dafa ne du ko def. Mais dafa ne du ko def.
Lu tax? Fu mu ko waxee?
Aha, très bien.
Ñëwal.
Très bien.
Ci Alxuraan, ci Alxuraan.
Très, ci Alxuraan laa lay indil.
Ñëwal.
Ok, Yàlla moo sax lan la wax ci Alxuraan?
Nu mu wax?
A amintum man fi samaai an yaxsifa bikumul xanaa da ngeen di xaar ki nekk ci kaw asamaan mu taw ci yéen ay xeer wala mu lem suuf si ci yéen. Ci beneen aaya, an yursila alaykum haasiba, da ngeen di xaar ki nekk ci kaw asamaan mu daal di leen taw seen kaw ay xeer, ngelaw bu ànd ak ay xeer. Comme Yàlla ci ñaari aaya yi saxal na ni mu ngi ci kaw asamaan.
Yow baatu sama.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Ok, yonent bi salaa salaam ba mu laajee benn saxaaba bu bëggoon goreel jaamam, jaam bu jigéen, da ko examiner ci fan la Yàlla nekk. Da ko examiner ci fan la Yàlla nekk. Mu ne ko: yaa jaariya, ayna Allah? Yow jànk bu jigéen bi, ana Yàlla? Lan la tontu? Mu ne ko fi sama, mu ngi ci kaw asamaan, mu ngi ci kaw asamaan. Yonente bi ne goreel ko, kii jullit la, kii ku gëm la. Yonente bi nee na waa ji goreel ko, kii ku gëm la. Ci lan? Ci tontu bu baax, tontu ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Sooy ñaan, Yàlla mu ngi ci suuf. Booy ñaan, say loxo foo koy tàllal? Te xaaji law.
Non, dama laa bëgg a déglu ba nga pare mu ñëw.
Waa léegi
Ça la question quoi. Waaw.
Leeral naa la lii. Question bi mooy sooy ñaan, sa loxo fan nga koy tàllal? Ci suuf.
Sooy sujjóot, lu Yàlla wax? Wasjud waqtarib. Sooy ñaan, yëg sa loxo si kaw, waaye sooy sujjóot, Yàlla na wasjudu waqtarib.
Waxtari mooy lan?
Sujjóotal jege Yàlla, sujjóot suuf la. Sujjóot du kaw.
Waxtari mooy lan?
Jege.
Jege mooy lan? Jege ban Ban jege Yàlla?
jege Yàlla.
Ban
Xam nga yéen da ngeen di bañ yegg si Yàlla, yéen da ngeen baatu yegg, baatu jege.
Amul, déet, déet.
Waaw, uyu ma, uyu ma. Non, non, tey uyu ma.
Ah.
Yàlla nee na wasjud, sujjóotal, waqtarib, nga jege Yàlla.
Firil ma.
Kon yow soo ne Yàlla ngi si asamaan, Man ma gëm ne Yàlla mi ngi fépp parce que Yàlla moo ne.
Indil ma benn dalil Indi ma benn dalil buy tudd suuf comme ni ma tuddee asamaan, dalil buy tudd ard, suuf, dalil buy tudd suuf ne Yàlla mu ngi ci suuf, comme man ni ma la tuddee ay dalil tudd
Si sunna, si sunna fan lañuy sujjoot?
Ci Alquran ak sunna.
Si sunna fan lañuy sujjoot?
Dama la laaj sa waay.
Ci suuf lañuy sujjoot. Te Alquran nee na sujjootal nga jege Yàlla.
Déglu question bi. Xaaral. Xaaral, dafa wàll jege Yàlla. Voilà, jege Yàlla naka la? Naka nga jege Yàlla? Jege Yàlla ci ñaan, jege Yàlla ci ñaan wala jege Yàlla ci jëmm? Léegi yow dama la laaj benn laaj. Asamaan laal indi ay aaya tudd asamaan. A amintum man fi samaa'i, ndax da ngeen di wël ku nekk ci kaw asamaan mu lem suuf si. A amintum man fi samaa'i an yursila alaykum xaasiba. Soxna yonente bi Zeynab bintu Jaxs, bañ koy takk, lan la wax? Mu ne zawwajani llahu min fawqi sab'i samawaat. Yàlla moo maye sama sëy ak yonente bi mu bàyyeekoo ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Léegi man ni ma la indee ay aaya di tudd asamaan, indil ma benn aaya bu tudd Yàlla ne suuf, ne Yàlla mu ci suuf, ne ard, suuf, indil ma ko.
Moom daa ñuy waxal ci suuf quoi.
Waaw, daa am ñu koy joxe bagage.
Li ma gëm mooy yow da ngaa tënk Yàlla si asamaan. Man li ma gëm mooy Alquran nee na fa lillaahi masriqu wal maghrib fa aynama tuhallu fa samma wajhullah.
Mais yow yow tontu woo ma.
Gis nga Yàlla uyu ma
Yow yaa nee nga Yàlla, yow nee nga Yàlla,
ay l'élégance d'écouter.
Yow nee nga Yàlla mënul nekk ci kaw di xam li nga nekk. Yow yaa tële, yow yaa def Yàlla mu tële. Yow yaa ne Yàlla dafa tële.
Non, yow mu jël Yàlla.
Mais yow yaa tëleel Yàlla. Man dama ne
Yow mu jël Yàlla teg ko si benn bërëb, si benn place, si benn
parce que Yàlla moo fa teg boppam, Yàlla moo fa teg boppam, du man.
Alpha.
Yàlla moo Yàlla moo
Alpha. Alpha, soo jàng luxa, dañ naan Kalimatu sama.
Déglu ma. Déglu ma. Déglu ma.
Kalimatu sama.
Déglu ma. Sama mooy lu kawe.
Kalimatu sama fi du Asamaan.
Mooy lan? Lan lay firi?
Kawe, kawe.
Lan lay firi?
Yàlla moo kawe lépp. Yàlla wax na
As-samaa huwa saqfu shay, as-samaa huwa saqfu shay.
Asama.
Comme Yàlla bu ne déglu ma.
Baatu Sama.
Déglu ma. Yàlla bu ne moo gën a firi kawe, nga firi comme Yàlla bu ne moo gën a kawe la, comme nekkul ci suuf.
Mais fa Yàlla kawe, suuf kaw la, kaw kaw la. Yow da ngaa jàpp
Soo ne asamaan kawe lay firi. Waa xaaral, soo ne asamaan kawe lay firi kay, soo ne asamaan kaw lay firi, comme yow dëggal nga ni Yàlla comme nekkul ci suuf, mu ngi ci kaw.
Déedéet, déedéet, xam nga la laa dëggal. Mooy Yàlla moo féetee kaw Alpha ba mën laa rey te doo ko yëg. Mën laa la loo féete ma kaw, man mën maa rey.
Très bien très bien Très ok, léegi yow gëm nga ni Yàlla am na lu koy tiim?
Gëm naa ni.
Am na Yàlla am na lu koy tiim.
Leneen lu dul Yàlla amul fi ba koy tiim.
Amul luy tiim Yàlla, ah.
Leneen lu dul Yàlla amul fi ba koy tiim, leneen amul Leneen.
Ok. Léegi yow Yàlla bu wàccee ci suuf, asamaan da koy tiim wala?
Waaye xam nga yow da ngaa jël Yàlla ko benn jëmm ne day wàcc, xam nga yow.
Tontul sama question, tontul sama question.
Alpha.
Da nga ne Yàlla day nekk ci suuf, ma laaj la ba xam Yàlla am na lu koy tiim, nga dema déedéet. Ma ne ndax Yàlla bu nekkee ci suuf, asamaan si da koy tiim wala?
Xam nga man, xam nga la laa gëm. Yow mi wax, man dama Yàlla mu ngi asamaan, mu ngi suuf, mu ngi fépp. Inda Yàlla asamaan fii.
Tontul sama question, tontul sama question. Dama ne.
Waaw.
Da nga ne Yàlla dara du ko tiim. Ma ne la ndax Yàlla bu fekkee mu ngi ci suuf, asamaan si da koy tiim wala déet?
Waaw, lu moo tax ma ne la, xam nga Alpha, yow da ngaa jàpp ne Yàlla day wàcc ba nekk benn jëmm.
Waxuma wàcc de. Ba tey waxuma wàcc.
Am lu ko féetee kaw, loolu amul.
Ba tey waxuma wàcc. Ba tey waxuma wàcc de.
Alpha. Yonent bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne allahumma antal awalu fa laysa qablaka shay'un.
Da nga ne Yàlla. Xoolal fu muy dem, xoolal fu muy dem. Déglu ma, déglu ma.
Non, dama lay tontu.
Tontu woo sama Li ma lay laaj, li ma lay laaj, Déet, déet, sa waay.
Dama lay tontu, xoolal. wanta zahiru fa laysa fawqaka shay.
Yow fi nga jëm instant bii nii tey da ngaa changé topic quoi. Moom day jaxase rek.
Dama la laaj, day jaxase. Dama la laaj benn question, c'est simple.
Yaay
Da nga ne Yàlla mu ngi ci suuf, ma laaj la ba xam Yàlla am na lu koy tiim, nga ne ma déedéet. Ma ne Yàlla bu fekkee mu ngi ci suuf, asamaan si da koy tiim wala déet? Lii mooy question bi. Tontu sama question.
Xoolal kii fi muy dem ak yow dafa bari, ba pare dafa jël temps. Dañ ko laaj, moom dafa ne day gis Yàlla. Laaj ko nan la Yàlla mel. Da ngay gis Yàlla, Yàlla nan la mel?
Si ngeen delloo seen téere yéen, seen téere yéen. Yéen ñi melal Yàlla si ne xam nga yow xam nga yow
Dégluwuñ suñ téere yi, ñun alxuraan la ñuy déglu. Xoolal, alxuraan bii la ñuy déglu, alxuraan.
Waxtaan bi waxtaan xam-xam la.
El Hadj, El Hadj, tontul sama question. Da nga ne Yàlla day nekk ci suuf. Non, ba doo bàyyi ko Yunus, bàyyi gis Yàlla.
Non.
Bàyyi benn par benn. Da nga ne Yàlla day nekk ci suuf.
Alpha, dama lay tontu, mais kii day yàq débat.
Waa léegi tontu ma, nga bañ a dem feneen. Yàlla mu ngi ci suuf, ma laaj la ba xam Yàlla am na lu koy tiim, nga ne ma déedéet. Ma ne Yàlla bu nekkee suuf, asamaan da koy tiim wala déet? Sama question lii la. Tontu ma ñu jàll.
Hadis ñëw na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko ñaan si Yàlla.
Daje naa malaaka. Mu jugee asamaan juróom-ñaar, si kaw asamaan juróom-ñaar. Mu ne ko maa ngi jugee si kaw asamaan juróom-ñaar fa Yàlla. Daje beneen malaaka mu jugee si suuf juróom-ñaar ne maa ngi jugee si suuf juróom-ñaar fa Yàlla. Kon Alpha, ñun suñu aqida, ñun ahlu suuf yi, mooy Yàllaa ngi asamaan, Yàllaa ngi suuf, Yàllaa ngi fépp.
Mais tontu wa sama question de ba tey, tontu wa sama
Parce que sa question bi moo nekkul laaj.
Sama question, non, laaj la kay, parce que yow bu fekkee da nga gëm ni Yàlla mu ngi ci suuf, loolu nga ma wax. Ma ne la est-ce que Yàlla am na lu koy tiim? Nga ne ma déet. Ma ne la comme Yàlla bu nekkee ci suuf, asamaan da koy tiim wala déet? Tontu question bi, c'est simple. Waaw wala déet, waaw wala déet, ñu jàll.
Kii du la tontu parce que dafay philosophie quoi. Yow yaa ngi ko moom dafa Balaa nga doon dem ak moom foofu ngir Yàlla.
Loolu laa dul may nag.
Moom dafa ne day gis Yàlla.
Loolu Yunus, bàyyi ko fii ba kanam Yunus, Yunus.
Le prophète est le plus grand philosophe de tous les temps.
Yunus, bu ko def génn waay, bu ko def génn waay, bàyyi ko fii.
Le prophète est le plus grand philosophe de tous les temps.
Moom dafa am écho, na fay téléphone am bi muy dégloo, El Hadj Ndaw. Te kii bi daa am dafa am écho.
Dafa am beneen téléphone booy déglu, da nga koy fay.
Naam, dafa am écho.
El Hadj, tontul question bi wala.
Désolé, dama amoon appel quoi, moo tax maa ngi tudd. Ma ne.
El Hadj, tontul question bi wala.
Désolé, dama amoon appel quoi, moo tax maa ngi tudd. Ma ne.
Fayal sa beneen téléphone. El Hadj, fayal sa beneen téléphone bi parce que moom mooy jël temps bi quoi. Bisimilah.
Baax na.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi tudd, dama amoon appel léegi moo tax.
Ok.
Alpha. Ñun luñ gëm mooy Yàlla mu ngi asamaan, mi ngi suuf.
Non, El Hadj, El Hadj, sama question tontu woo ko de.
Lu question lan la?
Sama question.
Waaw.
Da nga ne Yàlla mu ngi ci suuf. Ok.
Waaw.
Ma ne la ndax Yàlla am na lu koy tiim? Nga ne ma déedéet. Ma ne la Yàlla bu nekkee ci suuf, asamaan da koy tiim wala déet? Mooy sama question.
Waaw, ma ne. Xam nga dañ ne Yàlla su nekkee suuf ndax asamaan da koy tiim. Loolu mooy question.
Loolu mooy question.
Yàlla su nekkee si suuf, suuf si mooy nekk asamaan, asamaan nekk suuf.
Suuf si mooy nekk asamaan, asamaan nekk Ana preuve bi loolu?
Asamaan nekk suuf.
Ana dalil bi?
Parce que dama ne la asa baatu sama lu muy firi mooy kawe.
Ana preuve bi ci Alxuraan ak sunna?
Preuve yu ma preuve bi ba ma jox preuve bi.
Ah, ana preuve bi?
Non.
Fekkee da ngay jàng géométrie wala ngay jàng zoologie.
Géométrie.
Yow nag yow Moussa keneen kàddu diine l'islam mooy xam-xam lépp.
Waaw.
Géométrie l'islam la. Géographie l'islam la.
Waaw, développé.
Te da ngeen daje, xam naa ku leen gën a con rek. Bon.
Non, garaawul, demal. Waaw, demal, yaa ko gën a koo moom parce que wax yi ngay wax moom.
Ku leen gën a dégg diine la bëgg a wax quoi, ku leen gën a dégg diine.
Non.
Gën leen xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Yaa ñu gën a koo wax yi ngay wax moom.
Ñun moom koo ñu ñun moom téere Yàlla bi.
Waaw, xam nga con, baatu con fekkee da ngaa jàpp ne xam nga yéen da ngeen bàyyi.
Non, bàyyi koo bi, bàyyi koo bi, Bàyyi loolu, bàyyi loolu, ñëwal ci.
Waaw, moom mooy ree de, moom mooy ree.
Waaw, leeralal, bàyyil koo bi, koo bi taxuñu jóg. Leeralal dalil bi.
Ñu ñëwaat encore ba tey si baatu gis Yàlla subhanahu wa taala.
Bala ñuy dem si baatu gis Yàlla, da nga ne.
Leeralal asamaan mooy nekkaat suuf, nekkaat Asamaan.
nekk asamaan, asamaan nekk suuf. Leeralal loolu ba pare.
Leeralal preuve bi loolu.
Xam nga loolu soriwul. Dama wax léegi ne baatu sama mooy firi kaw. Baatu
Moo fay micro am wala?
Laalu ma ko de. Yàlla xam na
Dafa affolé bëgg a jàll ci ay gis Yàlla. Bala ñuy dem ci gis Yàlla, leeralal asamaan nu muy soppalikoo doon suuf, soppaliku doon asamaan.
Yàlla xam na ne laalu
Am ñu muy waxal ci suuf quoi, da ngay fay après.
Bi ñu ngi koy door a
Désolé, dama amoon appel.
Appel yi bëri na de, El Hadj Ndaw.
Voilà, day wax Am ñu muy waxal ci suuf quoi, da ngay fay.
Désolé, dama amoon appel.
Voilà, day wax
Bëri na de, El Hadj Ndaw.
Non, xam fan si club yi ñoo bëri, fan si club yi suñu bëree ba appel yi bëri.
Macha Allah.
Waaw, baax na. Waa léegi dalil bi, waa El Hadj, dalil bi. Waaw, fay sa beneen téléphone. Baax na, El Hadj bi, El Hadj amul preuve quoi.
Kii day jam wiiri rek, subhanallah.
Non, amul preuve, amul preuve.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah. El Hadj, bala mu doon wàcc nag, mënoon nañoo wax naka la Yàlla mel, comme que da koy gis.
Na ngeen def ak coono yi ak yitte yi.
Yàlla, alhamdulillah.
Man de daa am benn laaj bu mu doon laaj bu ndaw rek.
Salaam wa rahmatullah.
Yéen may dégg wala?
Ñu ngi lay dégg, bisimilah.
Ma ne daa am benn laaj bu ndaw bu ma doon laaj rek.
Bisimilah.
Allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, bisimilah. Dama ne Ibnul Wahab ak Ahmadou la maam.
Jërëjëf.
Waa.
Nee na imaam kan, imaam kan lu mu la def? Amadou sonn na. Temps bi nga fi yàgg nii yëpp nekk te saaga rek moo taxoon nga dugg.
Ndeysaan, jël na temps bu yàgg, yóbbaale na bàkkaar quoi.
Yal na Yàlla jéggal la.
Amiin.
Ok, xaaral ma dugal waa ji. Yunus, kii xam naa sa waa ji la de, mel ne xam naa ko de waa ji.
Anji.
Dafa mel ni sa waa ji la de.
Fi ñëwoon fi naan ma yow noppal góor jigéen.
Kii bin bin rek Baye Mbengue moo dugg. Ah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, mais déglu, am na ku la fi njëkk, Mag Pro.
Waaw, loolu bu leen neexee, man kay fi la yàqamti woo leen yàqamti wu ma.
Ah.
Da lay jox temps tey moom, 5 minutes la ñuy joxe quoi, incha Allah.
Non, ñëwal, ñëwal. Wala daa am ko fa nekk.
Mag Pro, Mag Pro bi.
Ah, Mag Pro, bisimilah. Bisimilah.
Waaw, boo leen amee loo leen di laaj ay wax leen ba pare balaa may commencé.
Non, ñun koy waxuñu dara, yow la ñuy déglu.
Waaw, benn bi mooy dama gis ngeen teg sama vidéo Serigne di sang Aboubacry Barxaamu Njaay, man la Baye Mbeng.
Waaw.
Benn bi mooy li ngeen di laaj ak li ngeen di wax yëpp, benn aaya laa bëgg nga firil ma ba ñaar ba ñett yow mi. Ginnaaw yéen da ngeen ne yéen a dégg Quran wa sunna. Aaya bi ci njëkk mooy Yàlla ne.
Saa yi déglu.
Dama ne da ngay teey, da ngay def nànk. Xam nga li ngeen di.
Waaye déglul waaye ñun dañoo am thème. Ok, gis Yàlla, da ngay gis Yàlla bi noo koy layale. Ñeseen dañoo gëm dañuy gis Yàlla, lépp Yàlla la. Mun nga ko layal, fekkee mun nga ko layal nga ñëw layal ko.
Tafsiruñ de, ñun nekkuñ fi tafsir quoi.
Tafsir yooyu tafsir day dugg Omar Sall day tafsir. Taalal sa micro.
Salaamaaleykum.
Yéen defoo leen débat. Kullu ma xalal mag pro xaaral tuuti, mag pro xaaral. Xam nga li ñuy defuñu débat nga mandute amul ci yéen.
Sang même ma tuuti ma tontu leen, dafa am si lu ma leen bëgg a tontu lu ndaw rek, même ma tuuti ma tontu leen.
Bismillah, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay déglu de.
Waaw, dafa maa leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk si turam ak jëmmam. Di ñaan, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jàmm wàcc ci yéen. Dafa am benn wax ju ngeen posé sànq, waa ju jóge génn léegi muy El Hadj. Mu ne la Yàlla dañ koy gis. Mu ne la Yàlla dañ koy gis, nga ne ko Yàlla ndax naka lañ koy gisee? Ndax Yàlla mu ngi si suuf, ndax bu nekkee si suuf Yàlla léegi asamaan, ndax asamaan da koy tiim. Ma bëgg la xamal benn mbir rek ne la Yonent bi salaay salaam ci moom lañ ko jàngee. Yàlla moo ni ana awalu, ana ahiru, ana zahiru, waaye tamit ana baatinu. Muy lan? Yàlla moo ni la man maa njëkk, même ma maa njëkk, maa mujj, maa feeñ te maa
Yàlla waxul du noonu la ko Yàlla waxee de.
Ah, naka la ko Yàlla waxe?
Yow xanaa jàngoo lu ko Yàlla waxee?
Nu ko Yàlla waxee?
Nan la ko Yàlla waxee? Wax ko carrément.
Naka la ko dama wax nga ne ma Yàlla waxee ko noonu, ne ma lii la ko Yàlla waxee.
Waxewu ko noonu de, Yàlla waxewu ko noonu.
Waaw, léegi nu mu ko waxee? Léegi nu mu ko waxee?
Cheikh, bul ko ko wax foofu, point la, bul ko ko wax, bàyyi ko. Nan la ko Yàlla waxee?
Nu waaw, man dama bëgg nga wax ma nag nii la ko Yàlla waxee.
Noonu duñ la ko wax de, yow yaa koy wax, yow miy wax loolu.
Ah, yow ma wax la li ma lay wax nga ne ma déedéet. Xam nga gis nga.
Non, boo ñun tey ñoo ngi tiim alxuraan.
gis nga débat
Alhamdulilah, Yàlla def na ne alxuraan bi tey dañ ko mémoriser. Yàlla waxul ana awalu, ana axiru, ana baatinu, déedéet, waxul lool de. Yàlla lan la wax?
Yàlla lu mu wax? Ah, léegi lu mu wax?
Déedéet, yow laay laaj kay, yow indi.
Déedéet, ne ma lii la Yàlla wax.
Yow balaa ngay déplacé wu fenn tey di nga wax Yàlla la wax.
Uy ma, uy ma, ne ma lii la Yàlla
Xaaral ma ñëw. Mag pro taxawal, mag pro taxawal.
Léegi
Bàyyi Mbeng, bàyyi Mbeng, noppi, bàyyi Mbeng.
Baye Mbeng, mais Baye Mbeng, Baye Mbeng, man dinaa tontu.
Xaaral, mag pro noppil, mag pro noppil.
Waxal fan la Yàlla waxee ne ana awalu, ana axiru, ana comme ni nga ko waxee.
Mag pro noppil.
Waxal fan la ko Yàlla waxee.
Baye Mbengue, bismillah, yow laay déglu.
Déedéet, du Baye Mbengue de.
Non, yow waxal fan la Yàlla waxee loolu mu Xool ko muy woote wàllu.
Yow looy coupé sama micro? Huwal awwalu.
Baye Mbengue, mayal kii mu wax, moom moo la jiitu.
Wootewul benn wàllu. Kii wootewul benn wàllu. Mag Pro, xaaral, déglul.
Ok, léegi Mag Pro, léegi Mag Pro, Mag Pro, xam ñu ko Yàlla huwal awwal wal axiru wal
Wal awwalu wal axiru wal zahiru wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim.
Naam.
Waaw.
Baye Mbengue, déglu, Baye Mbengue, déglu ba kii pare.
Même ma ñëw rek.
Lu ñuy déglu, da nga may déglu, moom maa ko jiitu ba pare. Mag Pro, noppi.
Baye Mbengue, yow kii moo la jiitu, déglul baa ñu wàcce la.
Su paree nga ñëw. Déglu ba kii pare nga ñëw. Waaw.
Waaye fii jaru ngeen di ñàkkee nit ñi kersa ak ëpp.
Te yow Xamul kuy Baye Mbengue.
Waaw, lam de.
Baye Mbengue du mës a déglu, nii la mel.
Baye Mbengue, teel.
War nga kaa xam ne
Waaw, ndax dama leen mën moo tax. Man ak yéen ci xam-xam rek, billahi ngeen sujoo tey. Mag Pro, mënoon nga noppi waay.
Mu wax ba pare.
Billahi mënoon nga noppi, Mag Pro. Mënoon nga noppi rek nga bàyyi mag ñi.
Waaw, wuy ma.
Billahi azim, tey ñu xam ne xamuñu dara tey.
Baye Mbengue, mën nga war a Baye Mbengue,
Dàggasante wuñu. Dàggasante, dañuy waxtaan. Teel rek de, sa tour dina ñëw.
Baye Mbengue, dàgg sante wuñu, xuloo wuñu.
Dama lay tontu si ñaari baat.
Waa, déglu ma, waa xaaral.
Dama lay tontu si Dinaa la tontu si ñaari baat.
Mag Pro, Mag Pro, Ok.
Même ma ñëw, dinaa la tontu si ñaari baat. Nga ne ko, nga ne waa ji, Yàlla bi fi nekkee, ndax bu nekkee suuf, ndax asamaan da koy tiim? Xam nga la nga war a posé, ban question nga war a posé wu yow, mooy naka nga fi nekk, naka la fi Yàlla di nekkee, asamaan di fi ne? Naka nga fi nekkee, naka la Yàlla di nekkee moom ci, naka la fi Yàlla di nekkee di fi nekk ak asamaan, naka la fi Yàlla di nekkee, yow ngay gis Yàlla di gis asamaan di gis suuf? Foofu la doy di ñëwee. Te Alxuraan bu muy ñëw, lu Alxuraan lu mu andi mooy muy ngir jël jaamu Yàlla yi, ngir jël jaamu Yàlla yi tabbi leen si jëmm Yàlla ji. Yow boo demee bay gis asamaan ak suuf.
Alxuraan dafa ñëw ngir jël Xaaral, xaaral.
Yow boo demee bay gis même ma rek ma ñëw, même ma rek ma ñëw, même ma rek ma ñëw, sëñ bi.
Xaaral Alxuraan dafa ñëw, répétal loolu. Alxuraan dafa ñëw.
Dafa Alxuraan dafa ñëw, Yàlla dafa wàcce Alxuraan ngir nit ñi jàngee si moom.
Ngir nit ñi.
Yaa may dégg? Ngir nit ñi jàngee ci moom.
Li nga njëkkoon wax, li nga njëkkoon wax ak lii du benn.
Waaw, damay la Alxuraan dafa ñëw ngir jàngal ñu, ngir jël ñu tabbil ñu ci leeru, si leeru Yàlla gi.
Ngir tàbbi ñu si leeru Yàlla, loolu ban aaya la?
Si leeru Yàlla gi.
Loolu ana dalil bi, ban aaya la loolu?
Waaw, même ma ñëw. Même ma ñëw.
Non, soo waxee sa wax da ngay
Yonent Yàlla Muhammad salaay salaam, yonent Yàlla Muhammad, dafa ndànk, yonent Yàlla Muhammad salaay salaam.
Da nga ne
Yonent Yàlla, même ma ñëw, yonent Yàlla Muhammad salaay salaam.
Waaw.
Waaw, même ma ñëw, sëñ bi. Yonent Yàlla Muhammad salaay salaam.
Cheikh may ko. Ay da nga koy sonal kii moom, boo ko laajee ay da nga koy sonal, may ko rek.
Ay aaya bu la neex ma nga laaj ma tontu, te su ma la laajee doo tontu, wallahi azim. Wallahi wa rabbul kaaba, ma laaj la doo tontu, su ma la laajee doo ma tontu.
Ok, léegi xaaral, léegi Mag Pro, Mag Pro daa am wax boo wax.
Waaw.
Islam doo wax nii rek di jàll. Lu toll ni Alxuraan nga dafa ñëw tàbbal ñu ci leeru bi Yàlla. Looloo tax a jóg.
Waaw, damay la islam. Islam mooy lan?
Alxuraan nga wax, ah non, Alxuraan nga wax.
Waaw, Alxuraan mooy lan?
Non, Alxuraan nga wax.
Alxuraan ay bi Alxuraan waxu suñ borom la.
Waaw, waxu suñu borom la nga ne Alxuraan
Lan ci namm mooy lan? Waxu suñ borom la. Waaw, même ma ñëw rek, su ma dégloo di nga dégg. Alxuraan waxu suñ borom, Alxuraan waxu suñ borom la. Lan lañ ci lan la suñ borom namm ci Alxuraan googu noonu? Ngir nit ñi xamee ko ci.
Ngir nit ñi xamee
Ngir nit ñi ñun suñ jëm ñu xamee ko ci. Tey dama lay jox benn texte, dama lay jox benn exemple bu ndaw.
Wax nga ñetti wax sànq, da nga ne ngir tàbbi ci leeram. Xaaral, non, yow léegi déjà wax nga ñetti wax, xaaral rek, wax nga ñetti wax.
Même sëñ bi, xam nga yow, xam nga quel est votre problème?
Alxuraan dafa ñëw ngir Non, yaa ngi wax boobu léegi. Non, da ngay déglu nag, da ngay déglu. Doo wax nii rek di dem. Da nga wax ñetti wax de Alxuraan moo tax mu jóg. Da nga njëkk a wax ne Alxuraan dafa ñëw ngir tàbbi ñu ci leeru Yàlla. Nga ñëwaat nga ne Alxuraan dafa ñëw pour jubal. Nga ñëwaat nga ne Alxuraan dafa ñëw pour ñu xam Yàlla. Léegi wax nga ñetti wax léegi. Da ngay focaliser wu ci benn. Alxuraan dafa ñëw ngir lan? Léegi yow da nga effacé dafa ñëw ngir ñu tàbbil ñu ci leeru Yàlla, loolu da nga ko effacé. Wala dafa ñëw ñu xam Yàlla wala lan? Fora leer. Yow ban nga ci maintenir? Bismillah.
Wàcc na wala?
Non, wàccul, wàccul. Ubbil sa micro.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñetti wax yooyu noonu yëpp, kilifa gi.
Waaw.
Lenn la ñuy jàngale, xam nga mooy lan? Xam nga mooy lan? Gis nga Yàlla bu muy bind doomu aadama yi, namut ci lenn lu dul naka doomu aadama yi xam. Bu ñuy bind, di ñu wàcce si kaw suuf.
Xam ko wala jaamu ko?
Léegi nooy jaamoo koo xamut?
Waaw, dafa ndànk. Sa Alxuraan xam la la tudd.
Nooy jaamoo koo xamut?
Waaw, xaaral, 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 xaaral. Parce que yéen ñaseen yi, boo la waxee xam Yàlla mooy gis Yàlla.
Dafa war a leer. Moo tax boo la waxee xam Yàlla, il faut ñun ñu leer. Parce que li ngeen namm ci xam Yàlla mooy gis Yàlla.
Waaw, mais Yàlla dañ koy xam, dañ koy gis.
Xaaral, Alxuraan waxul daf ñoo sàkk ngir ñu gis ko, daf ñoo sàkk ngir ñu
jaam. Waxuma la, waaw, même ma ñëw, même ma ñëw, même ma ñëw.
Wa maa xalaqtul jinna, xaaral, wa maa xalaqtul jinna illaa liya'buduun la Alxuraan wax.
waaw
Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma.
Ñu jaamu ma, waaw. Loolu lu wér la.
Waaw, li
waaw, Yàllaa ko wax. Même ma ñëw, sëñ bi. Waaw, léegi naka ngay jaamoo koo xamul, wala naka ngay jaamoo yow koo gisut?
Xam nga ko kay.
Non, yow da nga dàq xam Yàlla di.
Si, xam nga ko.
Yéen da ngeen dàq xam Yàlla.
Waa déglu, waa déglu wax la.
Yéen da ngeen ko dàq.
Waa xaaral, yow léegi comme ci sa raisonnement, comme Yàlla balaa nga koy jaamu da nga ko war a gis.
Da nga ko war a gis.
Ah, soo ko gisul doo ko mën a jaamu.
Waa ji wàcc na.
Kan moo ko wàccee?
J'espère que du modérateur yi, parce que ñoom ñaar ñëpp a wàccandoor.
Xoolal modérateur yi, boo demee dafa am ko wàccee quoi.
Waaw, comme yéen leen wàccee modérateur, bàyyi li ngeen def nag, bàyyi leen seen sabotage bi mooy lan.
Xaaral ma Contrôle.
Moo tax
Non, dañ ko wàccee kay, dañ ko wàccee.
Moo tax man su ma yoree lii bi du ma def.
Kan moo ko wàccee? Kan ko wàccee? Mais lii mooy lan?
Débloqué naa ko.
Sabotage yi tamit bàyyi leen ko, lii mooy lan?
Bàyyi mee nga gisaguma ko, mais Max Pro dañ ko bloqué woon, débloqué naa ko.
C'est pas possible.
Modérateur
Boo xoolee kan moo ko bloqué, war na laa wan kan moo ko bloqué de.
Non, war na ma ko, mais bëgguma ko wax fii, garaawul.
Waaw, mais léegi dindil ko.
Dindi ko, dindil ko.
Dindi naa ko, dindi naa ko.
Mais tam yéen li ngeen def nii, mais mbokk
Bàyyi meng an mu bàyyi meng gis ma ko ci liste bloqué yi, mais modérateur bu leen wàccee waay.
Man mën a ngeen def lii jékki di wàccee ay nit comme ça, ñu ngi waxtaan ku ne damaa ñëw di wàccee, mais tamit yenn yi sabotage lay jur aussi quoi.
Nit ñi ñi ngi toog fii nii di saaga carrément, du leen sax lii nii mute wala ñu wàccee leen.
Ñi di saaga sax wàcce wuñ
saaga, mais mbokk yi def leen lii nag. Ah, yéen kay ki fi nekk di wax kay bàyyi leen ko mu wax rek.
C'est du n'importe quoi ça.
Max Pro dindi naa ko, soo ko mënee dugalaat incha allah.
Ok, nu defaat demande ma jël ko quoi, moo ko waaji. Ok, xaaral ma jël. Vraiment yéen a ngi saboté ah. Wala wàccee bi moom da leen a neex neex la quoi, di wàccee nii comme ça. Waaw, man modérateur bi moo xaw ma kan la, bëgguma ko sax xam parce que su ma xamee naa ko mere quoi. Naam, Ousseynou Lo, bismillah. Ousseynou Lo.
Salaamaaleykum.
Ousseynou Lo.
Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Fii laa wax.
Bismillah, ñu lay dégg. Ousseynou Lo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum. Waaw, ñu lay déglu, bismillah. Bismillah, bismillah. Ok, kii dafa am problème mu retour quoi. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali. Waaw, bàyyi leen li ngeen def waay ah. Xam kan moo leen wàccee moo bon.
Mbokk yi, partagé le live bi ngeen tapoté. Yal na Yàlla fay leen. Partage yi moom macha allah, seen liggéey rafet na ci lool, dem na 421, mais tapoté bi nag moo des, te tapoté bi moo ci gën a am solo ndax mooy tax TikTok suggéré live bi ñeneen yeneen mbokk yi ñu mën see jot.
Bon, Ismaïla, non, xanaa du Ismaïla kay. Xanaa dafa
Dugg wala ñu xaar rek ba ñu jox ñu ndigal.
Bismillah, bismillah.
Bismillah.
Ñool.
Ñu ziar, na ngeen def?
Ñu delloo ziar.
Alhamdulilah, ñu ngi kontaan baax ci seen daje bi quoi. En fait, j'aimerais remercier gars yi nekk fii, ñi nga xam ne rafetlu leen gars yi ñuy wàcceeg yooyu. Nice na quoi. Parce que très souvent, ce que je vois ci débat yu mel nii, gars yi dañuy wàccee ak des complicités. Ñoom seen bopp, ñoom ñëpp ñoo ci ànd. Yéen, ça montre que vous êtes modéré quoi.
Loolu ñu ci kontaan bu baax quoi, macha Allah, rafet na trop. Diine moom c'est ça, laayante biir la quoi. Donc damay rejoindre seen débat rek ci gars yi wax affaire wu gis Yàlla ak yooyu am na ak amul. Nga xam ne bëri na luñ ci mën a jàngee ci wax ci Alxuraan, bëri na luñ ci mën a jàngee ci ay xadis. Dañuy moytu xadis yi nag parce que très souvent li ñu seetlu mooy ñi nga xam ne bokkuñu ci ahlu sunnit yi, suufi yi, xadis yu bëri dañ koy dàq, même xadis yoo xam dafa authentique. Ba soo demee ci maxrajul xiyaasa sax, am na téere yoo xam ne matul pour dàq xadis te dañ koy laye, wala jël suñuy def seen baxsul ilm, dañuy xaaj, maanaam seen gëstu daal bu jël mënuñu ko jël. Li may wax xëy na bu dee luuxa bi xaw na compliqué tuuti, ma wax ko ci waxin bu sell. Keroog dama dégg am benn waay buy wax Ibnu Arabi, di wax di joxe histoire Ibnu Arabi. Bi ma ko jëlee, ma ne ko non, sa dalil yi nga joxe si Ibnu Arabi mënuñu ko jël, parce que da nga jël Ibnu Arabi ci benn côté. Boo koy jël, da nga koy jël ci ñi nga xam ne jullit lañ ak ci ñi nga xam ne ñu dul jullit, sa vraie origine am. Ce sont seules ces personnes ñoo la mën a wax vraie origine Ibnu Arabi. Mais soo jëlee origine Ibnu Arabi qui a été modéré, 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 revu, revu ba ci Maghrib bi nga tàmbalee foofu, yow soo ne xam nga Ibnu Arabi, tu connais rien de ce mec. Te loolu xiyaasul baxsu boobu moo xaw a manqué Sénégal. Li ñuy wax ne Yàlla dañ koy gis, sànq yéen a ngi wax laa tudrikul absaara bi ngeen di wax noonu. Soo xoolee aaya bi dafa dëggal sax lu yéeme ci soo demee ci ni nga xam ne Ibnu Taymi sax ci noonu la ko doon firee, dafa dëggal sax gis gis Yàlla bi, même bu dee lim ci doon jublu mooy di ko dàq.
Ibnul kan?
Ibnu Taymiya. Ma ne Ibnu Taymiya, soo gisee dàq bi nga koy dàq sax, ci biir dàq bi daf ko jubal. Xam nga la moo tax mu wax loolu? Dafa ne Yàlla bët yi duñ ko jot, mais moom mën na jot bët yi.
Waaw, moom mën na jot bët yi.
Moom mën na jot bët yi. Léegi Yàlla bu jotee bët yi mooy lan? Nan la Yàlla di jotee bët yi?
Ok.
Yàlla nan lay jotee bët yi?
Ok, xam nga Yàlla nan lay jotee bët yi?
Waaw.
Moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy moom si borom bi si boppam, moom bët yëpp moom mu ngi koy gis, mu ngi koy ndar kepp, moom noonu lay jotee.
Déedéet, loolu waxul lool de.
Déglu ma, déglu ma.
Eggalil, eggalil.
Man waxuma la wax Ibnu Taymiya, man waxu Yàlla laa lay wax. Man boobu léegi gis nga samay wax yëpp du ma tudd Ibnu Taymiya.
Mais li nga wax ne du li Yàlla wax, mais vas-y, maa ngi lay déglu, vas-y, vas-y, je t'écoute.
Laa tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Moom borom bi subhaanahu wa taala mooy bëti doomu aadama yi munuñu koo teg, munuñu koo gis, moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye moom jëmmi doomu aadama yi mën na leen gis, da leen di gis, da leen di peeg. Loolu dellu ci téere tafsir yëpp. Soo ma indilee benn téere tafsir bu ne lu muy firi mooy Yàlla dañ koy gis fii ma toog, wallahi maa la amal 2 millions, 2 millions maa la ko amal, maa la koy jox.
Waaw, mais xam nga téere tafsir, soo demee li ma lay wax, boo dem bu dee yor nga tafsiru Ibnu Abbas, nga jël ko, nga xool jusul saani bi. Déglu rek, déglu rek. Bu dee nag, est-ce que gëm nga Ibnu Abbas? Boo ko gëmul ma bàyyi. Parce que su may wax ak yow koo xam ne gëmoo ko dem.
Ab saxaabi la.
Waaw, gëm nga tafsiram wala gëmoo tafsiram?
Gëm naa ko kay bu baax.
Boo demee ci jusu saani bi ba muy tafsir alif lam mim zalikal kitaab, bu ñuy dem ci jusu bu njëkk bi, ñun ñëpp dañoo wax ne alif lam mim zalikal kitaabu, Yàlla moo xam ni mu ci nam. Ñu wax ne kaaf haa yaa ayn saad araf la yoo xam ne Yàlla moo xam ni mu ci nam. Ñun ñëpp loolu la jàng. Te am na ñu ne woon Ibnu Abbas loolu la tafsir, mais demal ci jusu Ibnu, wax na la ba ne la miimi mulki wa bi laami laahooti wa bi siini sirri, ne miim gi nguuram gi lay firi, siin gi si mbootam bi lay firi, laam bi laxadiitoom gi lay firi.
Li ma fay du attends, attends.
Salaam déy na ko ne alif gi laam la ci Yàlla, Yàlla ci boppam la ci jublu woon, laam gi Jibril la ci jublu woon, miim gi moom Muhammad la ci jublu woon. Te li may wax du lu ma formé, soo demee ci tafsir.
Waa xaaral, yow yaa ngi jógee ci aaya laa tudrikul absar. Waa xaaral, xaaral.
Abbas di tafsir di nga fekk li ma lay wax.
Waa xaaral, yow ñun pareeguñu ci aaya laa tudrikul.
Non, damay ñëw, damay wàcc.
Waa xaaral, waa Xaaral ma ñëw.
Damay wàcc.
Ñun fu ñu toll mooy
wàccagul de, parce que da ngaa bëgg a lëntal wàcc.
Non, non, damay wàcc. Non, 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 wàcc mën.
Li nga wax nii tey da ngaa bëgg a wax lii après daw, doo wàcc.
Non, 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 du ma daw de, maa ngi, non, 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 sëñ bi, non, non, bul jaaxle. Du ma daw, du ma daw, du ma koy daw. Am naa dalil yu baax. Am naa dalil yu, j'ai tout ce qu'il faut. J'ai tout ce qu'il faut.
Waa déglul, li ngay wax amul benn taraabut, li ngay wax nosewul.
Nosewul mooy lan? Luy nosewul?
Yow ñu ngi ci aaya laa tudrikul absar.
Waaw, dama la bëgg indi.
Yow ci aaya boobu déjà lañ nekk. Waa xaaral, xaaral, yow déjà ci aaya boobu lañ nekk. Pare guñ ci. Ah waaw, baal ma de, baal ma góor, maa ngi lay jël. Gisuma la sànq, dama sànq damay coché ci gars yi, affaire bi di tëb quoi. Yow Yàlla déglu ba fii, ñu ngi ci aaya laa tudrikul absar, bët mënu ko gis moom Yàlla fii ci àdduna. Woo yudrikul absar, yow nga ne lu muy firi contraire bi, nga ne Ibnu Taymiya sax ci boppam moom da ko doon dàq, waaye daa mujj firi ni loolu lu muy firi mooy gis Yàlla.
Waaw, parce que Yàlla mën na jot cër.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, ma ne la soo ma indilee benn téere tafsir bu firee loolu gis Yàlla, ma jox la 2 millions.
Waaw, li ma lay wax. Xam nga.
Nga ne ma Ibnu Abbas, ma yaakaar da nga may naan Ibnu Abbas nee na loolu lu muy firi mooy gis Yàlla, nga dem alif laam mim.
Mais dama la doon wàccal, soo ma teewee, soo ma dégluwul tamit, bu dee si buñ dégloon te du am solo. Soo ma dégloo ma wàcc wàcc ba wax la.
Léegi ñëwal ci laa tudrikul absar, foofu lañ yemoon d'abord, foofu lañ.
Waaw, man moom laa la wax ne la Yàlla moom mën na jot bët yi.
Waaw.
Yàlla ci boppam moom mën na jot bët yi, même bu dee bët yi mënuñu jot Yàlla.
Waaw.
Yàlla mën na jot bët yi. Ba yéegal bët yi foo xam ne ak doole bët àggu fa woon.
Waaw.
Comme ni nga xamee ne loxoom bi dëgg, bu ci Yàlla nekkul, bu ci Yàlla jëful, ci li ngay julli di wax iyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, sa loxo bi du jóg, sa loxo bi du wàcc. Parce que lan? Parce que xam nga lan moo waral lool? Yàlla moo jot cër yi. Am na xadis yoo xam ne xëy na suñ ko waxee yéen da ngeen koy bañ, du ngeen ko nangu, yéen ñi nga xam ne xëy na gëstu bi macha Allah, seen gëstu da ngeen di jàpp loo xam ne bu leen ko nit nee baax na ngeen ne baax na, bu nit nee baaxul ngeen ne baaxul. Te jullit booy gëstu bul am obstacle. Ahlu sunna seen problème mooy dañoo am ay jël ay nit teg ko seen kanam, ñu nekk seen ay obstacle. Jaar naa ci, xam naa li may wax. Yàlla moom bu jotee bët bi, bët bi mënul woon gis Yàlla. Bu Yàlla jotee bët bi, bët bi mën na dem bay gis Yàlla.
Ok.
Xam ndax dégg nga li ma bëgg a wax.
Léegi taxawal foofu, léegi taxawal foofu. Comme nee nga Yàlla dafa contradiction.
Dafa?
Yàlla nee dafa ko, nee nga Yàlla daa contradiction ci aaya bi.
Non, waxuma dafa am contradiction de.
Waa déglu ma, yow ci li nga waxee sa raisonnement, waxuma Yàlla moo contradiction.
Non.
Yow ni nga waxee lu mu làmboo mooy Yàlla dafa contradiction. Parce que Yàlla nee na bët du ko jot. Ba pare mu waxaat ne encore waaye moom mën na jot bët yi, bët jot ko.
Moom laa lay wax, bu jot moom laa lay wax, moom nag mën na jot bët bi.
Waa comme Yàlla
Moom nag mën na jot bët yi. Moom laa laaj ne la nan lay jotee bët yi. Nga ne ma moom mooy gis bët yi, déedéet. Waxul ni moom mooy gis, dafa ne moom rek mën na jot bët yi. Ba pare sax, ba pare. Non, non, ba pare ci luxa bu wér. Ba pare ci luxa bu wér. Yudriku boobu moom dafa dugg ci bët yi.
Non, duggul ci bët yi, firiwul loolu de.
bu dee da nga def
Déglu sa, déglu sa waay. Danga ne Yàlla nee na laa tudrikul absaar, bët du ko jot. Leer na foofu, leer na, ànd nga ceeg man ci tafsir boobu. Ba pare nga ne Yàlla nee na nag wa yudrikul absaar, waaye moom nag day jot bëti ba bëti gis ko. Comme Yàlla contradiction na ci même aaya bi. Waxee ci même aaya bi Yàlla dafa contradiction, te Yàlla dañuy dàq ci moom contradiction. Xam nga lu muy firi? Laa tudrikul absaar, bëti nit ñi duñ ko gis, waaye moom mën na jot bëti nit yi, moom mën na di gis bëtu nit ñi ak seeni bët fa muy tegu ak la ñuy xool, moom Yàlla da koy gis. Lii lay firi sëñ bi. Ibnu Abbas bi nga wax, maa ngi tiim tafsiram, noonu la ko firee, mu ngi nii ci tafsiru Tabari. Ibnu Abbas firin bi ma ko firee la ko firee, nee na Yàlla bët mënu ko gis, waaye moom mën na xam bët yi ci lan lay tegu. Loolu sa taawilu bopp la yow, nga ne bët mënu ko gis, waaye Yàlla moom mën na dem ba jot bët yi, ba dugg ci bët yi, ba bët yi gis ko. Comme nee nga Yàlla contradiction la, wax na lii ba pare waxaat la de, loolu mënul nekk. Naam, ñëwal. Yow laay déglu de. Saa daa mel ni daa am ko muy jokkool quoi. Yunus, da nga fay sa micro. Non, gars yi ak ñoo mën a théorie.
Ma ne aaya boobu laa la wax, boo demee si Jaami Tirmizi tamit da nga fay fekk tafsir même chose.
Loolu lay firi.
Ouais.
Loolu lay firi. Moom
Sama micro bi dafa ñëwul de wala maa ñëw?
Yaay Aïcha fi muy waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku wax ne gis na Yàlla, nee na yow yaa nekk ki dàq fen.
Naam, mu ne man zaama anna Muhammadan raa rabbahu faqad iftara ala Allahi al-firi.
Wax waxu yaay
Waaw, aaya boobu loolu am na yeneen yu ñëw yu ko gën, yu dàq loolu, gën ko for. Buxaari rek boo fa demee di nga fekk xadis yoo xam ne di nga gis yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di indi lu wéral Hiyaadatul bi hadantat min rabbi subhanahu wa taala. Loolu bari na. Kon xadis yi suñ koy wax, li tax bëgguma ci xadis yi mooy mën naa wax loo xam ne yéen du ngeen ko nangu.
Waaye li ma benn xadis.
Yusuf.
Benn xadis.
Man
Waa Yusuf.
Li moo faydu, indil ma benn aaya wala benn xadis bi wane dañuy gis Yàlla ci àdduna. Lii laa soxla.
Nee na am na nañu ko jox.
Waa ji wax Ma ñëw léegi, su may wax da ngeen may teel.
Ñu lay déglu.
Da ngeen may bàyyi ma dem. Sànq waa ji indi na.
Waaw. Jógee non, xam la laay bañ, xam la laay bañ nga ne ma dëxiñ, après nga jógee foofu ne.
Non, xam nga dama lay wax rek man lu may wax yëpp xam naa ko, mën na leer. Alxuraan aaya mooy firi aaya. Aaya bu leer, aaya mën na ko firi. Bu aaya mu jël, bu ñu réeree ci aaya, ñu dem ci xadis mu firi ko. Yaakaar naa ñetti firi yooyu duñ ko génn. Aaya bi waa ji wax sànq: huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Xoolal foofu lu gën a wér al zaahir.
Firi ko, firi ko.
Xoolal, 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 xoolal foofu, xoolal, non, déglul, xoolal foofu Yàlla maanu gi mu indi pour bañ doomu aadama di werante, te du tee ba tey doomu aadama mi ngi werante. Xam nga la mooy maanu gi?
Man dama
Non, dégg, mais yow doo déglu, yow dañ lay déglu, mais doo déglu. Déglu rek su ma paree nga.
Dégguñu arab, da nga firi li nga wax. Boo waxee arab.
Waaw, moom laa lay wax: huwal awwalu, huwal awwalu, moom moo njëkk. Wal aaxiru moom moo mujj, wal zaahiru moom moo feeñ, wal baatin moom moo nëbb. Huwal awwalu moo njëkk moom. Ba pare foofu xaaya bi dafa def ixsaaf bu doy waar sax, parce que dafa jël huwa jiital ko ci awwalu bi. Parce que li may wax, xam naa ñu nekk fi luxa bi day compliqué ci ñoom, duñ mën a, mais lu gën a yéeme la buñ ne huwal awwalu sax, parce que boo demee ci culture arabe nga xam mu catul luxa, suñ ne huwa teg ko ci beneen mbir, loolu dafa joxoñ ci ku jàng ta xam culture arabe, luxatul arabe mooy lan. Waxuma nag koo xam ne dafay déggantu rek di dem ci nit mu koy wax, mais ku jàng dëgg mu wér.
Xanaa sab règle luxa la yow.
Non, mais
Maa ngi doog a dégg, xanaa sab règle la yow.
Dégg nga la wax.
Continuer.
Waaw, mu ne huwa moom moo njëkk. Huwal awwal wal aaxiru moom moo mujj, wa zaahiru moom moo feeñ, wal baatinu moom moo nëbb.
Ok, très bien.
Doomu aadama yi mën nañ nangu ni Yàlla moo njëkk, du muskila.
Ok.
Mën nañ nangu ni Yàlla moo mujj, du muskila. Mën nañ nangu ne Yàlla moo nëbb, du muskila. Mais fenn mooy taxaw gi mooy Yàlla moo feeñ.
Ok.
Feeñ googu nag moom laa la doon moo tax sànq.
Léegi li ma fay, kan moo la firil ni azahiru mooy Yàlla moo feeñ? Loolu.
Mais ak ñaar man àgg naa foo xam ne nit ku ma wax lu dul yoon bi xiyaatul xaraam min kalaama awsat min xattat wala ëwël, man xam naa li kii dëgg lay xool du dëgg. Ku mënti doon rek, ku mënti doon rek. Non, dama lay wax ñaar, mais doo ma déglu soo ma dégluwul.
Xaaral, xaaral.
Mais damay déglu.
Loolu waaw, déglu ma. Azahir zahir nga ne Yàlla mooy lu feeñ.
Yow wa zahir boobu luy firi?
Waaw, déglu ma, da nga bëgg wax lu feeñ mooy comme que moom moo feeñ, dañ koy gis, dafa feeñ.
Non, moo feeñ boobu luy firi yow?
Est-ce que lépp lu feeñ dañ koy gis? Waa xaar, xaar ma wax la, xaar ma, dama la laaj.
Mais lan lu feeñ, mais lan nga gisee lu
nëbb? Koy gis. Oh, déglu ma, déglu ma sa waay, déglu ma. Benn ni nga firee ni Yàlla az-zahiru mooy lu feeñ, loolu kenn firiwu ko ci borom xam-xam yi.
Astaghfirullah.
Du ci saxaaba, du ci taabi'un. Indi ma téere tafsir.
Waaw, nan lañ firee ni moo feeñ?
Déglu ma, Ibnu Kathir, Baghawi, Qurtubi, kan moo ko firee mooy Yàlla mooy lu feeñ? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo firi aaya bi. Xam nga xadis bi mu ngi ci Buxaari. Huwa zahiru, xam nga lan lay firi? Xam nga lan lay firi?
Waxul huwa zahiru, wa zahiru, wa zahiru.
Yonente bi nee na.
Parce que boo nee huwa zahiru.
Yonente bi nee na allahumma antal awwalu, moom moo ko firi. Antal
Fa laysa qablaka shay'un.
Fa laysa qablaka shay.
Shay'un.
Wa antal axiru fa laysa
dunaka shay'un.
Déet, fa laysa ba'daka shay'un. Mu ne wa anta zahiru fa laysa agalil fa laysa fawqaka Aha, shay'un.
Fawqaka shay.
Comme zahiru lu muy firi moom mooy ci kaw, yaa gën a kawe lépp, dara gën lu féete kaw. Yonente bi moo
Baatinu falaysa dunaka.
Naam, arab danaan zahara, arab day firi zahara ci lu gën a kawe. Comme foofu yonente bi sallallahu alayhi
Oustaz, loolu dafa sori sax. Ma ne ko Oustaz, loolu dafa sori. Yonent bi dafa wax ci xadis mu ne lan tarawna rabbakum hatta
Oustaz, Oustaz.
Naam, xataa
Lan
Oustaz.
wax naa loolu sànq de, wax naa leen foofu.
Oustaz.
Wax nañ leen ko sànq, mais duñ dégguñu ko.
Oustaz, baatu Oustaz. Oustaz.
Aha.
Oustaz, soo baatu su ma la nee zahiru moom nga may indil zahara moom, man dootuma wax ak yow.
Man dama la
Parce que loolu moom ku gën a nul, ku gën a nul ci arab xam ne ñaari baat yooyu bokkuñ dara.
Sa waay, déglu waxu yonente bi laa.
Non, yonent bi waxul li ngay wax foofu, bu leen bul waxal yonent bi waxul.
Nga ne waxu ko xadis.
Non, ban mais fan la nekk ci Buxaari li ngay wax nii ci huwa?
Xaar mu indi la ko, xaar mu indi la ko, xaar mu indi la ko.
Nga ne zahiru dañuy Yàlla day wax zahara, zahara ak zahir bokkul.
Da ma laaj, xaaral ma indi la ko.
Non mais xam nga mu ngi mel ni nga mais dafa garaaw.
Xadis yi fi mu ñëw bari na.
Xaaral ma indi la ko.
Xadis yi fi mu ñëw bari na. Miskaat misbah.
Ñëwul de sëñ bi, bul jaaxle, ñëwul. Voilà, tijji naa nii tafsir bi.
Waa, xaaral indi la ko.
Tijji naa nii, waaw, aci ñëwul, waaw, ñëwul.
Waa, xaaral indi la xadis bi.
Non, bul sonn di wër lu amul.
Non,
Bul sonn di wër di ko firee nu amul.
Bul ne amul, non, bul ne amul, yaa ñeme Yàlla, am na. Nga amul.
Déedéet, xam nga.
Waa, kaay, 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 kaay ma jox la xadis bi, kaay, kaay ma jox la xadis bi, nga dem wër ko, dégg nga.
Waxal xadis bi nga firi ko benn benn, bul dem de, bul fi wax nag lu bu la fi nit ñi.
Benn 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 laa koy firi.
Déglul xadis bi, ñi ko indi bari na sa waay.
Xadis Muslim, déglul xadis Muslim. Yonent bi salaa sallam dafa ne kaana yaqulu fi du'aa'ihi, da daan wax ci ñaanam. Allah.
Yaa ngi jaxase li ngay wax noonu, du xadis bi. Non, yaa ngi jaxase li ngay wax ni du aaya ji de.
Sa waay, déglu ma, sa waay, déglu.
Non mais man awma sa temps ngay wax loo xam ne du noonu, parce que li ngay wax nii du ni.
Sa waay, yow li ngay def nii mooy jaxase carte gi, loolu ngay bëgg a def nii.
Non, kaana yaqulu fi du'a yaa ngi may indi.
Xadis bi nee naa la mu ngi ci Muslim. Waaw, déglu ma. Xadis mu ngi ci Muslim, xadis mu ngi ci Muslim, mu ngi ci
Non, xadis bi ngay indi nag bokkul ak aaya bi, looy jaxase nii? Ça n'a rien à voir.
Yonent bi moo firi aaya bi, déglu ma. Aaya bi.
Non, li ngay wax noonu firiwul aaya bi, bul continuer.
Déglul, da ngay déglu, déglul, déglul. Doo laaj ci ba pare. Yow instant yi da ngaa ñëw firi li nga xam ne si da nga kaa firi baaxul, indi woo fi dara. Day déglu, déglul.
Yonent bi moo firi aaya bi: allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay, yaay ku jiitu, dara jiitu la. Wa anta al axiru, yaay ku mujj, fa laysa baadaka shay, amul dara luy ñëw sa ginnaaw. Wa anta zahiru, yaay ku gën a kawe. Luy firi di yaay ku gën a kawe, mu ne fa laysa fawqaka shay, amul lu la gën a kawe. Comme bu fekkee nee nga zahiru lu muy firi mooy feeñ, lan moo tax mu naan yow yaay ku feeñ, amul dara loo féete kaw? Comme kay danaan yow yaay ku feeñ, amul dara lu la gën a feeñ wala lu la gën a nëb, loolu lay wax. Comme ci arab dañ daan wax zahara, arab dañ daan wax zahara, yazharu shay, mooy lu gën a kawe. Loolu al Xalil Ibnu Ahmad al Farahindi, soo demee ci mufradaatam, dictionnaire am, day firee zahara li nga xam ne moom mooy kawe. Comme xadis laa la indil. Yéen seen zahiru bi ci Baay Ñas ngeen ko jëlee, boo ko firee noonu, te amu ci saxaaba, Baay Ñas amu ci saxaaba, amu ci taabiin, parce que loolu la gëmoon.
Li amul benn tafsir ahlu sunna wal jamaa bu firee lii.
Amul benn tafsir, amul benn tafsir, du ci taabiin, du ci saxaaba yi, amul kenn, du benn téere tafsir bu ko firee noonu. Xëy na nag baat bi day bees ci yow, di zahara day firi lu gën a kawe. Xanaa baat bu bees la ci yow. Dama nga gëstu téere loolu. Léegi soo amee beneen
Lañu am histoire Moussa Xudar ak wal awwal wal axir wal zahir wal batin. Ñoom daal xanaa lan la ngeen xam yéen?
Yooyu rek la yem, yooyu rek, awwal wal axir.
Wala taxsabanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun.
Yafalu maa yurid.
Seen débat yëpp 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 yooyu.
Ak yafalu maa yurid.
Xamuñu sax, subhanallah.
Naam, bisimilah. Indil beneen dalil soo ko amee, wala ma wàccee ko quoi. Lu
Ah mais am na ñeneen ñu fi nekk si ligne bi, bismillah.
Ablaye Touré.
Luppe na te yàgg na fi nag.
Asalaamaaleykum Oustaz, Oustaz da ngaa baax rek. Oustaz, doo ko yóbbu ci xadisu kii bi, xadisu Masihu Dajjal bi yonent bi alayhi salaam doon jàngale.
Yóbbu nañ leen foofu de Seck. Sànq ba léegi, sànq ba léegi ñu ngi yóbbu foofu.
Non, sànq ba léegi.
Innahu a'waru.
Xadis boobu sànq ba léegi.
Waa léegi loolu kay dafa am leneen luñ ci duñ dem sax ci Alxuraan naan lan kii laa tudrik absaar bii dafa ñëw lan taraw na rabbakum hatta tamutu. Loolu kay dafa leeral ni.
Wax naa leen ko de sànq, waaye ñuy théorie rek, xadis yi Aïcha.
Wax nañ leen ko loolu, xadisu Dajjal dañ koy fekk, xadis bu gudd.
Bisimilah, Ablaye Cissé, bisimilah, ñu lay déglu.
Waa, salaamaaleykum Yunus, maa ngi lay nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man moom léegi man moom ci beneen diine laa nekk, ndax seet naa Ousmane Sonko mooy sama sëriñ. Lu mu wax loolu la ñu wax, lu ñu waxul, lu mu waxul waxuñu loolu.
Saa ñun politique
Gi nga Sénégal dafa toog dañuy politique nag, ndax yéen day mel ni Sénégal ñoru leen.
Ñun politique ñu, ñun politique tooguñu fee toog.
Yow jullit nga, gëm
Saa di ngeen ma déglu ndax yéen a ma dugal. Da nga may di ngeen ma déglu, bu dee da ngeen tàppee da ngeen génnee ma.
Ablaye Cissé, yow jullit nga wala d'abord?
Man daa mel damaa xamee voix bi sax, Ablaye Cissé bi.
Jullit nga wala lan? Ablaye, ubbi sa micro.
Ndax jullit nga
Ma ne jullit laa de.
Ah.
Ma ne man jullit laa pire.
Waaw.
Abdoulahi Cissé laa tudd. Man de damay wax yow Yunus, ndax yow Sénégal yitteel na la wala yittelu la? Yow Yunus, yow ku soof nga. Man jànguma arab, jànguma wolof, mais yow vraiment yow ku soof nga. Yow da nga war a nekk nit.
Ok, léegi ok, yow amoo.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko Cheikh ba mu pare. Bismillah.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko ba mu pare.
Bàyyi ko mu yàbbi, mu yàbbi, yàbbil.
Sa waay, ñun dañoo bëgg yéen salafiste yi ngeen nekk nit. Gis nga ñun suñuy pas-pas, ñun suñu pas-pas.
La meree de, yow bëgguñu ko sëpp quoi.
Eggal yi nga ne yéen seen pas-pas.
Ñun suñu pas-pas mënoo leen ko génnee si ñun.
Waaye xanaa waxu Ousmane Sonko mooy sëriñ.
Yow xanaa
Sonko mooy sa pas-pas wala lan?
Sonko mooy sama sëriñ. Du sama pas-pas la, sama sëriñ la. Moom laa yaakaar àddina ak àllaaxira.
La hawla wala quwwata illa billah. Boo duggee bàmmeel nga xam ne Yàlla Sonko la yónni si yow.
Yow ki nga yaakaar àddina rek ñu ngi ko tëj.
Ki nga yaakaar instant yi mu ngi si prison bi de.
Mi ngi si prison bi, ni nga ko tëj.
Kii daa bëgg a kii dafa bëgg a yóbbu débat bi.
Dafa bëgg a perte suñu temps. Wàccal fii Ablaye Cissé, da nga dem jàngi sa diine, nga naan Sonko nga yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Kii du loolu, daa bëgg a dévier débat yi, ñu yóbbu ko ci ay Sonko ak yooyu. C'est que dafa la bëgg a jaxase ak nitu Sonko yi quoi. Yooyu la ñuy
Noonu la demee nag, waru fi sax def une minute, na wàcc.
Yooyu joué quoi. Comprendre nañ seen jeu yi.
Ay ree la ma def sax.
Gars yi de wal awwalu wal aaxiru ñeme nañ ko lool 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 lool.
Waa Seck, sa waa ji moom xanaa Baye Niass du sëriñam.
Kooka la.
Tan Bombe.
Lii mooy faydu, yaa ko yëgalaat. Kii amul woon dalil na wàcc.
Ak war ak war ak Ak war.
Lii mooy faydu, day lëntal rek. Tonton Ismaïla nee na nga jël ko.
Non, gars yi des fois dañ naan dañ leen di jéem a
sot quoi.
Sot moo tax du ma. Ismaïla naa la jël incha Allah. Mais Ismaïla, gars yi bu leen wàccee quoi, parce que boo leen wàccee dañuy dem di bàkku, parce que wàccee bi dañuy dem après di bàkku naan dañ la wàccee. Wàccee bi amul benn sens quoi. Da leen di bàyyi ñu layal. Naam, soldaaru baay. Soldaaru baay, bismillah.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, naka yitee, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Macha Allah, sànq ba léegi maa ngi woon ci suuf doon déglu seen waxtaan. Waaye sang yi fi jot a yéeg, yéen ak ñoom du ngeen mës a déggoo ci kàddu. Ndax lu tax? Seeni naanuwaay nekkul benn. Ndax ñoom dañoo taxawee ci pays xaarif, yéen ngeen taxawee ci pays xaam. Maanaam yéen ay téléphone yu décodé woon ngeen. Maanaam gis nga tey buñ jëlee téléphone ci réew mi fii yónnee ko Sénégal. Tey Milan su ma fi jëloon téléphone envoyé ko Sénégal. Ay jamono da nga daan dégg ñu naan téléphone bi dafa am code, ba mu ñëw décodé ko, buñ ko décodé wul du dox.
Ñun ay
Loolu moo dal xaam. Waa baal ma rek ma daaneel.
Yéen ay
Waa baal ma ma daaneel, baal ma ma daaneel. Loolu moo leen dal yéen xaam yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen di réere jëmmi Yàlla ji xaqiiqatan, décodé wuñ leen, kon du ngeen mës a déggoo xaarif yi. Sama mbokk xaarif yi yéeg fii nag.
Waaye du xaam de, du xaam Changel baat bi, du xaam de.
Déglu ma rek, waaw, baal ma rek ma daaneel sëriñ bi, baal ma rek ma daaneel. Man li ma leen di laaj mooy nu ngeen di def ak xadisul qudsi bi Yàlla di wax taarafuni xabla an ta'buduni fa in lam yaarifuni fa kayfa ta'buduni. Xam leen ma njëkk ngeen soog maa jaamu, soo leen ma xamul mënoo leen maa jaamu. Tom nit mënoo jaamu koo xamul neel benn. Danga may bàyyi nag ba ma daaneel man boo ma bu ma wàccee sama bopp.
Boo tuddee xadis da ngay bàyyi ñu wax ci xadis boobu nga dem ci beneen.
Waa déet déet, man déet Yow kay yow duñ sori maa yow, kon damay wàcc parce que man su may wax kenn du ma dagg.
Déet déet déet, xaaral xaaral, da nga dafa xadis boobu dañoo laaj. Xaaral.
Barke Cheikhou Tidiane. Uy ma, waa da nga may baal ma ñëw. Waa baalu ma ñëw, baalu ma ñëw. Yàlla bu doon
ورد أيضا في صحيح البخاري.
Dama ne la sànq dama dégg soxna si mi ngi wax. Soxna si sànq da doon wax.
Soldaaru baay.
Da nga may déglu rek yéen.
Soldaaru baay, waa xadis bi da ko laaj du ñu def xadis bi waa xaaral.
Waa baalu ma ñëw, waa da nga may bàyyi ma daaneel. Gis nga Yàlla bu dul waa déglu ma.
Nga tegale ay wax yu bari.
Ba finalement damay fàtte.
Gis nga
Da nga ne naka la ñuy def xadisu xam leen ma balaa
xadisu qudsi boobu naka ngeen di def ak moom yéen? Yàlla ñu leen woo ne la ngeen xam ko njëkk soog koo jaamu, soo leen ko xamul mënoo leen koo jaamu. Yéen a ngi taxaw di kabar di julli suba ngoon guddeeg bëccëg.
Ok, léegi du ñu defa xadis boobu nga ñu laaj.
Waaw.
Ok, xadis boobu fan la nekk? Ban téere xadis la nekk?
Déggoo li ma la wax, man nee naa la xadisul qudsi moo tax ma ne la yéen wax ak yéen.
Xadisul qudsi waaw, xam ne ko, mais xadisul qudsi am téere, da nga naan téere xadis bii la nekk.
Da nga may déglu.
Waaw.
Boo ma dégloo rek dégg.
Waaw, bisimilah.
Yow li ma lay wax doo ko mos a dégg parce que décodé wuñ la, téléphone bu yàqu nga, maanaam yow xaam nga, nekkuloo xaarif, mënoo maa dégg.
Alcatel la coo jiwul.
Kon faaw nga dem jeex ci jëmm Yàlla ji, ci ëwalu, ci aaxiru, ci zaahiru ak ci baatinu. Boo ci jeexul mënoo yegg ci jëmm Yàlla ji xaqiiqatan.
Defal nànk, xam leen ma balaa ngeen may jaam. Xadis bi fan la nekk? Lii mooy sama question.
Xadis boobu yow laa koy laaj.
Ah.
Yow nga indi sa xadis di ma ko laaj man.
Man dama la indil xadis na la xadisul qudsi bi nooy def ak moom bi ne la taarafuni xabla an ta'buduni fa in lam yaarifuni fa kayfa ta'buduni. Dama ne la demal nga xam Yàlla, parce que Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye nee na fala aarifuni ila bi baabi waaqifun udiru askan bi tawran min faydati.
Soldaaru Baay, soldaaru Baay, xaaral, soldaaru Soldaaru Baay, xadis bi xam leen ma balaa ngeen may jaamu.
Demal nga xam Yàlla.
Soldaaru Baay, loolu yëpp dafa sori.
Xadis bi fan la nekk? Seen
Abdul Wahab si jëm boppam.
Seen bu seen bu Sonko déglul.
Xam nga Taalibe Baay xaami waa taalibe Baay xaarif yi dañ leen aay di dialogue di wax ak xaam yi, parce que yéen amu leen dégg, yéen du ngeen dégg Yàlla ba ngeen
Waa léegi déglul, waa léegi dañoo bëgg a xam, dañoo bëgg aarif bi xamal ñu xadis bu mu tudd fan la nekk. Yow aarif nga, xadis bi nga ne xam leen nga balaa ngeen may jaamu, ban téere la Waaw.
Dama ne la. Gis nga yow, gis nga ki tax nga lal débat bi, boo demee ba Kuala Lumpur, ba Indonésie, ba Malaisie, dem ba Bangladesh, ba Nigeria, ba Japon, ba Tokyo, ma ngay toj foofu noonu.
Non, Nigéria.
Kooku mooy borom kooku mooy borom yuxi bu ni wa man yaraani fi jannati xuldi bila boxtaani is anna nii xalifatu tijaani mahibatan min Ahmad adanaani.
Non, Waa léegi Xadis bi fan la nekk? Xadis bi xam nga balaa nga may jaamu.
Bu dee Yàlla la ak yonentu, ñun ñoo la ko gën a gëm, ndax ñun ñoo jëm Yàlla ji xaqiqatan.
Soldaaru Baay, xadis Balaa ngeen may jaamu fan la nekk?
Waaw.
Xadis bi fan la nekk?
Kursi bi nga laaj bi nga wax fan la nekk, wax ñu ko.
Xadis kursi bi fan la koy fekk? Xaar, ubbi micro, ubbi sa micro, ubbi naa ko.
Bukhari wala Muslim, Ibnu Maaja wala ku mën a doon, fan lañ koy fekk?
Yow laa déggoo li ma la wax, dama ne la yow laa bëgg nga tontu ma ba pare, boo ma tontu loolu du ma ci
Yow yaa indi sa xadis wala ma tontu la, ma tontu la.
Waaw, nga tontu ma ndax Yàlla dañ koy gis wala duñ ko gis, loolu laa bëgg nga tontu ma.
Ma tontu la ci xadis bi, xamoo ko, ma tontu.
Waaw, déedéet, dama bëgg nga tontu ma ci Yàlla dañ koy gis wala duñ ko gis.
Non, balaa ñu Yàlla duñ koy gis wala duñ ko gis, xadis bi nga ne xam
Boo waxee duñ ko gis, di nga wax ne kon Seydina Ali waxul dëgg, ndax Seydina Ali nee na raxaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la sàkka anta anta. Sa waay, nekk leen ay nit, gis ngeen.
Wuy ba.
Waaw.
Seen yi ngeen def day leer de. Xadis bi nga tudd ne day firil gis Yàlla, xam leen ma balaa ngeen may jaamu, mooy gis leen ma, da ngay gis Yàlla, loolu muy firi gis Yàlla. Xadis bi dama la laaj fan la nekk, yow mi ko tudd, comme leer na ñëpp ne xamoo ko. Ok, soldaaru baay, xadis boobu du xadis, amul chaîne ba ci yonente bi. Xadis boobu nekkul ci benn téere xadis.
Moom mu ñëw classé ko xadis kursi yi quoi.
Dem leen ngeen laaj seen borom xam yu gën a mag, ay ñoom xaw ma lan siisee ak yooyu, nee leen ñu indi la xadis bi chaîne am ba ci yonente bi. Xadisul kursi boobu nekkul ci benn téere xadis, xadis bu ñu créé la.
Xadis boobu mawdu.
Oustaz, kii boobu amul benn, nekkul ci benn téere xadis. Xam nga fu mu nekk? Xam nga fan la nekk? Ci benn téere boo xamante ne day dajale xadis yu wér ak yu wérut.
Yu wérut fa la nekk, waaw.
Te xoolal, amul seen de, amul seen.
Wàcc na de, daa mel ni moo wàcce boppam. J'espère que nekkul modérateur yi.
Xoolal, téere mi ngi tudd Bughyatul Muslim,
Non, moom moo wàcce boppam.
Téere mi ngi tudd, téere bi mi ngi tudd Bughyatul Muslimin, ci commencement bi la nekk. Xadis boobu wérut.
Téere boo xam dañ koy wax nii rek.
Ci téere boobu la nekk.
Xadis daa amul chaîne.
Xadis yu bëri yu wér fa la nekk.
Xadis daa amul chaîne sax, amul chaîne.
Xamul sax ban téere la nekk. Amul seen te xamul ban téere la nekk.
Te lu ci gën a garaaw mooy xadis boobu Baay Ñas day cité xadis boobu.
Ma dimbale ko léegi.
Baay Ñas bi ñu naan borom xam xadis la.
Waaw.
Day cité xadis boobu, te xadis boobu amul chaîne, amul chaîne ba ci yonente bi.
Te xadis boobu képp ku ko wax nga jàpp ne Yonent saa sallam moo ko wax, da ngay am bàkkaar, fa huwa aasim.
Naam, naam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li tax ma dugg si mooy dafa am benn waay bu dugg sànq di jéem a.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran sunna, ñu ngi leen di nuyu.
Xam naa vidéo bi li tax ñu dugal ko fi, incha Allah Cheikh Ahmed Diop incha Allah dina ñëw def ci ay leeral, ndax moom ñun nguur si wala boy bi wala waa ji wala yàqkat gi, yàqkat bi, lépp lu mu wax rek boo ko xoolee juyee na ak diine. Incha Allah cheikh bi dina si ñëw ci kanam incha Allah, bu ko defee mu leeral ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Cheikh Ahmed Diop.
Ku mel ni imaamu Ghazali ci Ihya Ulumuddin, moom dafay wax ne ku Yàlla dimbale sa ñaari rakkaay fajar nga ciy jàng ñaari alam alam yi, Yàlla dana la musal ci pexeem noon, dana la musal ci gàcc ak àdduna ak jafe-jafeem yi. Xiinu gàcca mën naa xiin ki sa kaw waaye du taw. Mooy fatiha alam nasra, fatiha alam tara. Mu ne ku koy jullee ñaari rakkaay fajar yi, Yàlla dana la musal ci lu bari. Kooku tamit Ghazali moo ko indi ci Ihya Ulumuddin. Boo demee ci Xaadimu Rasul indi na ko ci Masalikul Jinaan, jëlee ko ci imaamu Ghazali. Mu jël waxtu julli yi yëpp taxañ ko fii. Na ngay sàbbal Yàlla njëkk fenku jant bi, julli suba ñëw na qabla tuluu'i shamsi. Waaye tamit na ngay sàbbal Yàlla di julli njëkk soxuk jant bi, tusubaar tàkkusaan ñëw na. Moo tax mu ne maanaam qabla. Waaye tamit del sàbbal Yàlla gannaaw bi nga xamee ne nii tamit gannaaw sujjóot yi, guddi gi neel sàbbal Yàlla, timis ak gexe ñëw, wa mina layli fa sabihu. Waaye wa adbaara nujoom nag, wa adbaara sujjóot, Ibnu Abbas mu ne mooy ñaari rakkaa yi dox gannaaw timis ak gexe. Ñaari rakkaa yu am doole la. Soo ko manee def ko juróom benn, soo ko defee juróom benn di ñetti sëlmal, li la Yàllay defal ci xéewal ak ci teraanga, asamaan ak suuf yëpp buñ dajee woon di ko melal mënuñ koo melal. Soo xatee ba xat defal ñaar muy ñaari sëlmal, bu xatee ba xat defal benn. Cheikh na Tijaani nee na sax ñaar sëlmal googa di ñaar rakkaay bu la faatee remplacé ko 50 salaatul fatih. Boo ne Maam Alaaji Malik indi na wax jooja ca Fakihatu Tulaab, Cheikh na Tijaani ko wax ca téere bu ñu tuddee Jawaahirul Maani. Moo ne julli soo pare nga xat mënoo julli ñaari rakkaa sax, na nga ko jangee 50 peri salaatul fatih. Ñu ne yonantu bi ñaari rakkaa la gënoon a fonk ci dundam, ñaari rakkaa gannaaw julleeg timis, ñaari rakkaa njëkk julleeg suba, mooy ñaari rakkaay fajar. Daana wax ne rakkaata fajari xayru mina dunya wa ma fiha. Waxaat fa ne sallu rakka walaw taradatkumul xaylu, dee leen julli ñaar rakkaay fajar donte da ngeen nekk ci armée ba ca guerre ba sax bu leen ko bàyyi. Ñaar rakkaay fajar foor na de. Kon nañ ciy bàyyi xel mag ñi seen njàngale dañ daan wax ne ku julliwul ñaar rakkaay fajar sax da ngay dee. Doo dee, waaye dañoo bëgg nit ñi di ko julli rek. Mag ñi loolu lépp njàngale la. Booba niveau boobu lañ daan jàngalee jarta xeeb. Njàngale moo xam solo la, ndax nit ñi loo bëgg ñi fonk ko taqale koog dee, loo bëgg ñi fonk ko taqale koog ñàkk, loo ne ku ko def ñàkk far force gaa yi def ko, loo ne ku ko def am far force. Waaye maa ngi lay ñaan bu ko def ngir ragal dee. Dee mindeef la comme yow rek. Bu ko def ngir ragal ñàkk, ñàkk mindeef la comme yow. Omar nee na sax mindeef la moo xam ne su ma dajee woon ak moom rek fanam xem fa, ma ne waroon na koo rey sax ndax ñu noppalu. Kon.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon vidéo bi ñu fi wàccee, ki ciy wax moom mooy Hady Niass. Hady Niass nag, wax dëgg Yàlla, bokk na ci ñi nga xamante ne tey ñoo gën a réeree xam-xam alquran ak sunna. Ndax mbir mi dëgg, mbokk yi, nekkul ci mokkal lu bari wala di wax lu bari, déedéet. Mbir yi dëgg-dëgg fi mu nekk mooy li ngay wax mu tegu ci ay ndëslaay yoo xamante ni yu ñu reconnaître la, te mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, nii la ko saxaaba yi déggee woon. Moo tax lii mu wax ni Hady Niass, képp ku fer i ci diine rek mën nga koo dénoncer. Képp ku Yàlla defal tawfiq, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, lii boo ko dégloo leen rek nga koy laaj mooy qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Li ngay wax ni fekkee dëgg la, indi ci li nga xamante ni mooy ay lay. Kon Hady Niass, problème bi mu am, wax dëgg Yàlla, mooy li ñu tuddee at tasil al ilmi, mooy fa mu war a jëlee xam-xam, base ba ci boppam, loolu la réere. Moo tax foog fekk day wax wax ju baari, mais boo ko delloo ci li nga xamante ne mooy balance alquran sunna, doo ko fekk. Loolu nag problème bu rëy rëy la. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy réer. Moo tax yi mu fi wax nii yëpp, wax dëgg Yàlla, lu yomba ten tontu la, lu yomba dénoncé la, parce que koo xamante ne yow say wax yëpp mag ñi nee nañ, Al-Ghazali nee na, ah Sëriñ nangam nee na, wax dëgg Yàlla Cheikh Tidiane nee na, loolu dafa doy waar. Ndax ñun dañ ñoo yónni ci ñooñu wala déet? Moo tax borom xam dañuy wax ni
Aqwalu ulama yustadallu laha wala yustadallu biha. Waxi boroom xam-xam yi dañ koy utal ndëslaay, mais nekkul ak tegtal ci boppam, nekkul ay preuve. Yustadallu laha, dañ koy utal ay ndëslaay, wala yustadallu biha, nekkul ay ndëslaay yoo xamante ne ay preuve yoo xamante ni dañ ci mën a sukkandiku ngir wax ni lii dagan na wala lii daganut. Loolu nag ku am problème boobu, wax dëgg Yàlla, ak loo mënti mokkal mokkal mokkal, base ba baaxut. Te xam-xam nag, mbokk yi, wax dëgg Yàlla, du diw nee na wala diw nee na. Xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent bi nee ñi la ko saxaaba yi déggee woon. Te nekkul ci képp koo xam ne da ngaa wax rek dañoo war a jëlee ci yow xam-xam. Nit ki faaw ñu xool sa parcours, xool yaay kan. Loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax Ibnu Sirin doon wax: inna hada al ilma diin fanzuru amman taxuduuna diinakum. Xam-xam diine la, xool leen fan ngeen di jëlee seen diine. Moo tax nag Sénégal ñun comme dañoo réer ñu bari ci ñun, loolu nag problème la. Nit ñi kuñ dégg muy wax rek di tari wala mu bari lu muy wax, ñu jàpp ni kooku nag boroom xam-xam la. Kon xam-xam aajowul wax ju bari, mais la ci am solo mooy la ngay wax na tegu ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna, ci dégginu saxaaba yi, ci noonu ci la ci Yàlla defee barke. Boo xoolee Hady Niass, ki mu njëkk a tuxal ni moo wax nangam ak nangam mooy Al-Ghazali. Al-Ghazali téeréem boobu ñuy wax Ihya Ulumuddin, nga xamante ni yenn borom xam sax dañ koy tuddee imatatu ulumuddin, mooy dundalul diine téere boobu, mais dafa rey diine, parce que téere boobu li fa nekk ci ay njaxas dafa bari lool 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 lool. Léegi nag koo xamante ni xàmmeewul ba nga ñëw jël téere boobu def ko référence, lépp lu fa nekk rek mu tuxal ko, loolu problème lay posé. Téere boobu waxuma la ay ahadis sax yoo xamante ni yu wérul la, mais ay ahadis ay mawdua yoo xam dañ koo fental yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi ci téere ba bari ci lool, mooy Ihya Ulumuddin boobu muy wax. Donc bu tuxalee dara loo xam dafa aju ci diine ji ba pare teg ci ay yool yu toll nii, ni Imam Ghazali nee na, koo xamante ni li mu njëkk a wax ci la ñuy ñëw, muy Imam Ghazali ne ku julli li nga xamante ni mooy ñaari rakka yi nga xamante ni ñooy fajar, nga daal ciy tari ñaari alam alam yi, maam alam nashrah lak sadrak ak alam tara kayfa, nee na Yàlla na la fegal bépp lor-lor, teggil la bépp jafe-jafe, defal la bépp xéewal ak ya nga xamante ne wax na ko ci. Léegi li ñuy laaj mooy Imam Ghazali loolu moo fan la ko teg? Ndax xadis daf cee rot wala déet? Ndax daf ci am loo xamante ni dafa bàyyi ko ci ab saxaabi bu ci addu? Dañ naan ko déedéet. Kon qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bu ko defee kon Imam Ghazali yónni wuñ ci ñoom, yónni wuñu ci moom. Ñaareel bi, téeréem boobu moo Ihya Ulumuddin, wax dëgg la téere boo xamante ne la ca nekk ci ahadis yu ñu fental yonente bi alayhi salaam dafa bari. Kon kooku du référence ci wàll li nga xamante ne mooy xadis, rawatina mbir mu ni mel. Yonente bi alayhi salaam daan ko julli ba joxe ci ay dénkaan yu am solo, mooy ñaar rakka fajar. Te la ñu xam ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, téere sunna yi tuxal ko, mooy yonente bi la mu wax, tudd na xadis boobu sax, xadis wér la, mooy rakaat al fajr xayru min dunya ma fiha, ñaar rakka fajar ñoo gën àdduna ak li ci biiram. Yonente bi alayhi salaam li ñu tuxal ci moom mooy ñaar rakka yooyu lam ca doon jàng mooy qul ya ayyuhal kafirun ak qul huwa allahu ahad. Rakka bu njëkk bi fatiha ak qul ya ayyuhal kafirun, rakka ñaareel bi fatiha ak qul huwa allahu ahad. Ndax ñaari saar yooyu dañoo ëmb mbooleem xaaju tawxiid yi, tawxiid rububiya ci qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la, rububiya, allahu samad, tawxiid asma wa sifaat. Nga ñëw ci qul ya ayyuhal kafirun, foofu tamit tawxiidul ibada mooy tawxiid uluhiya, laa abudu ma taabudun. Kon ñaari saar yooyu boroom xam-xam yi leeral ni dafa ëmb li nga xamante ne mooy façon tawxiid. Moo tax yonente bi alayhi salaam daan ko jàng ci buy julli ñaar rakka fajar. Saar rakka bu njëkk bi fatiha ak qul ya ayyuhal kafirun, rakka ñaareel bi fatiha ak qul huwallahu ahad. Ñaari rakka yu amee solo ba yonente bi nii moo gën àdduna li ci biiram. Yow nga bàyyi fi loolu lépp, la yonente bi daan tari ci ñaar rakkaay, nga ñëw nga ni Imam Ghazali nee na ku jàng ci ñaar rakkaay yooyu alam alam bi, alam tara kayfa ak alam nashrah, Yàlla na la fegal bépp loraange, teggil la bépp jàq njàqare, defal la bépp yiw, defal la nangam ak nangam ak nangam. Kon loolu dafa laaj li nga xamante ne mooy ndëslaay. Te yiw wu toll nii yonente bi salaam nan lay àddoo ci ñaar rakka fajar te waxu ko li nga xamante mooy xeet bi, wala xamu ko woon, wala daf koo réere? Loolu boo waxee tuumaal yonente bi alayhi salaam. Kon liñ bëgg wax mooy Hady Niass problème fi mu nekk mooy fan lay fan maam base bi ci bopp moo baaxul. Waaw, base bi ci bopp mooy at tasil ilmi la amul, fan lañ war a jëlee xam-xam ak naka la ñuy jàngee xam-xam. Waaw, mais moom lu mu jekku rek jàng, loo jekku liir, loo jekku tuxal, loolu wax dëgg Yàlla problème la, te dañ ci am responsabilité bu rëy ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Parce que tey ki la déglu jël lii, jël am pas-pas boobu daat koy gëm, jàpp ne ñaar rakka fajar boo jàngee qul alam tara kayfa ak alam nashrah dalay dindil ay jafe-jafe, dindil ay njàqare, nangam ak nangam, même bu la nar dara noonu dal du la dal. Loolu wax dëgg Yàlla ay mbir la yoo xamante ni amul li nga xamante ni mooy ndëslaay. Beneen mbir mooy bi mu wax ci li nga xamante ni mooy ñaar rakka timis. Ñaar rakka timis mooy ginnaaw timis, loolu dafa bokk ci sunanu ratiba.
Te ñaar rakka rek moo ci rot ci yonent bi alayhi salaam, moom la taxawoon di ko def. Keneen nag koo xamante ni julli na par exemple lu ëpp loolu, waaye amu ci pas-pas bii mu ci Hady Niass wax ci am ci, amul benn problème. Maanaam koo xamante ni julli nga timis ba pare julli ñaar rakka li ñu tuddee sunna ratiba, mooy sunna yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam daf ko saxoo woon. Boo ci tegee yeneen ñaar rakka naafila, teg ci yeneen ñaar ba mu nekk 6 wala ba nekk 8 wala ba nekk 10, amul benn problème. Mais problème fi mu nekk mooy Hady Niass lim ci toftale ci ay ngëneel ba pare dugalaale ci leen lu ci bokkul. Waaw, mooy dàq ginaar waxaale soxla, parce que nee na yonent bi alayhi salaam ñaar rakka yi la gënoon fonk, mooy li nga xam bokk na ci ñaar rakka yi gënoon fonk mooy ñaar rakka timis. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na foofu, imam Cheikh Tidiane moo ko wax ci li nga xam mooy Jawahirul Maani, ni foofu mën nañ ko def li nga xamante mooy juróom benn rakka boo sawaree def ko juróom benn rakka, moom julli ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Loolu amul ndëslaay comme ni mu ko tuxalee, mais li am ndëslaay mooy yonent bi alayhi salaam ñaar rakka daan julli ginnaaw timis, ñu koy tuddee as sunna ratiba. Bu ci tegee leneen nit ki amul problème, bañ ci am nag pas-pas bi nga xamante ne moom la ci wax, mooy ñaari, mooy ñeent juróom benn rakkaay. Nee na boo ko jullee def ñaari sëlmal, sëlmal, julliwaat sëlmal, julliwaat sëlmal, nee na la nga cay am ci yiw ak yool, nee na asamaan ak suuf sax bu ñu dajale woon mënuñu koo melal. Loolu fan la ko yonent bi salaam wax? Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci njub ci sunna wax? Loolu kon doo gis fenn. Kon qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Kon wax dëgg Yàlla, liy cosaan ci ay jaamu Yàlla ngir nga toftale ci ay ngëneel, loolu dafa laaj li nga xamante ne mooy ndëslaay. Loolu nekkul lu ñu wax ci bànneexu bakkan nii, ak ku ko mënti wax nag, ak ku mënti doon, ak ku ko mënti wax, ak ku mënti doon, parce que mbir yi mbir la yoo xamante ni lii da nga ci am yool wala doo ci am yool, loolu mbirum borom bi subhaanahu wa taala la. Kon yonent bu ko waxee dafa fekk Yàlla wax loo ko. Ab saxaabi yi tamit bu waxee loolu, ab saxaabi yi daf ko dégg ci yonent bi alayhi salaam. Mais jekki-jekki ne Cheikh wax na ko Jawahirul Maani, képp koo xam def na juróom-ñaar juróom benn rakkaa yooyu, li nga xamante ni moom moo ci am ci ay yool, asamaan suuf bu ñu dajaloo mënuñu koo melal. Loolu nekkul loo xamante ni lu wér la, mais waxi Hady Niass la ak fa mu ko jëlee. Kon loolu nekkul loo xamante ni lu wér la, kon lu jar a bàyyi xel la. Kon pas-pas boo ñu ci am, nga xamante ne dañu juróom benn rakkaa yi faaw nga def ko, ak yool yi ci am, loolu nekkul loo xam lu wér la. Ba sax la gën a garaaw, mu nee na Cheikh Tidiane, nee na Cheikh Tidiane mooy kon ñun dañoo yónni Cheikh Tidiane, wax na Jawahirul Maani ni même juróom benn rakkaay bu la rawee wala sax ñaari, nee na bu fekkee moom gàttañ nga ba gàttañ wala nga tële sax nga jéem a def ñaar rakkaay. Ñaar rakkaay moo sax ci sunna, mooy sunna ratiba. Waaw, nee na boo ko mënul nag ba xam nga ne raw na la, nee na nga tëj ñagee ko li nga xamante ni remplacer ko 50 salaat fatiha. Waaw, nga remplacer ko 50 salaat fatiha. Lan mooy salaat fatiha ak fan la ko Yàlla jàngale? Ak fent bañ ko fentom salaatul fatiha ak pas-pas yi nga xam moom lañ ci am, loolu jiitu woon na ñu def ci ay leeral. Loolu du Quran, du sunna. Ñu dem ba nga xam dañu gëm ni benn pero salaat fatiha mooy tolloo li nga xamante ni Quran boo ko doon jàng wala moo ko gën 6000 fois. Kooku pas-pas boobu mu am ci loolu ba jàpp ne boo ci defee 50 mooy tolloo ñaar rakkaay. Kon yooyu yëpp ay naxas xandang la yoo xamante ne zulumaatun ba'duha fawqa ba'd. Waaw, kii li muy wax yëpp du alquran, du sunna, du waxu yonente bi alayhi salaam, du waxu saxaaba yi, ay waxi boppam la. Te ñun kooku nga xamante ni ci la tuxal wax ji, ñun yónni wuñ ci ñoom. Ñun ki ñu yónni ci ñun mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon li ñuy wax rek mooy ngëneel yu toll nii ak yiw yu toll nii, yonente bi alayhi salaam addu ci, jàngal ko xeet bi. Kon wax dëgg Yàlla dañ ñaan kon bokkul ci diine, ñoom ñoo créé, ndax bu fekkoon yiw la rek, law kaana xayran la sabaquuna ilay. Beneen bi ñuy tëjee mooy li mu wax, mu ni ci méthodologie bi nga xamante ni ci ba tey mi wax ci ñaar rakkaay am solo yi fajar, mu ni mag ñi dañ daan wax ni sax ku ko julliwul day dee. Mu ni doo dee de, waaye mag ñi ñoo doon jàngalee noonu. Dañuy wax ni jàngaleen boobu nekkul lu wér, ak ku ko ak mag bu mu mënti doon, parce que jël li nga xamante ni mooy wax dëgg Yàlla atte bi Yàlla naan ku deful, ku julliwul ñaar rakka fajar da ngay dee, loolu wax lu dul dëgg la benn. Kon wax dëgg Yàlla loolu nekkul loo xam lu wér ak fu ko mënti tuxal. Bu fekkee mag ñi dañoon jàngale ngir tiital nit ñi, loolu nekkul méthodologie boo xamante ne charia daf koy reconnaître. Waaw, bu fekkee da nga bëgg nit ñi soññi leen ci li nga xam ne ñu tënku ci alxuraan ak sunna, tënku ci njàngale yonent bi salaam, tënku ci li nga xam mooy njub, da ngay jaar fi yonent bi salaam doon jaar. Waaw, soññi leen, fàttali leen ci Yàlla subhanahu wa taala, mais pas di indi ay sos naan ku julliwul ñaar rakka fajar da ngay dee, wala ku deful nangam ak nangam lii daf lay dal. Kon loolu lépp soññ ko taxoon jug, waaye nag wax dëgg Yàlla day war a tegu ci li nga xamante ne mooy dëgg. Kon méthode boobu ma ngi doon jàngale, méthode bu baaxul la. Te loolu sax amaana moo tax boo xoolee mbir yu bëri tey xew. Waaw, ay pas-pas yu bëri tey nit ñi am ko te ñu bind ko ñoom seen téere yi, mu nekk loo xamante ne tey naqari naa dindi lool. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy fitna. Kon Hady Niass, boo bëggee tënk vidéo bi, da nga naan problème bi mu am moom mooy li ñu tuddee at tasil al ilmi. Waaw, mooy base bi moo baaxul. Base nag bu baaxul nag, fondement bu baaxul, lépp lu ci tegu day màbb. Moo tax mbir xam-xam dëgg-dëgg nekkul tari yu bari wala mokkal yu bari wala tuxal yu bari. Waaw, mais xam-xam dëgg Mooy ak lu mu tuuti tuuti mooy ne basé wu ci alquran ak sunna, ci dégg nu saxaaba yi. Moo tax règle ba boo ko xamee ak ku mënti doon, même bu fekkee Yàlla defu la nga nekk koo xamante ne boroom xam-xam nga, mais fer nga ijji tuuti rek ci diine, képp koo xamante ne jàkk jaamaarloo nga ak moom, kooku da nga koy lan, da nga koy faagagal. Parce que sa lay, sa jaasi, sa ngànnaay mooy qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Indil ay lay bu fekkee ni dëggu nga ci lii ngay wax. Ndax ñun kat suñ diine, wax dëgg Yàlla, lépp luñ ciy def day fekk ñu tuxal ko ci tuxal bu wér, mu bàyyi ko ci alquran ak ci sunna Yonent bi sallam bu wér, ak ci li nga xamante ne mooy dégg nu saxaaba yi nag nan lañ ko pratiqué woon. Kon li lañ bëggoon leeral rek, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu njub, mooy wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg ñu topp ko, wan ñu neen bañ xam ne mooy neen ñu daal koy maytandiku. Wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.